Wala ardu marchandise ma ngay dugg ca commerçant ya, ñooy dem Siin ak ñooy dem Dubaay ak ñooy yore cantine ya ak ñooy ambila, ñooy dem ca luma ba di jënd gerte ya ak dugub ya ak baana baana ya ak ñooñu ñëpp dugg na ci ñoom ba duggalaale na sax ñooy yëngatu ca wàllu terrain ya. Nga xam ne ay promoteur lañ di jënd ay terrain defar ko ba mu baax ñu jaay ko, buñ paree seetaat beneen feneen jënd ko defaraat ko dugal ndox ma aménagé ko ba na mu war a mel ñu jaay ko. Ñoom ñëpp nag lay bëgg a wax si ñoom ci ñaari bayt yi de. Ak tey jënd di stocké, bu dugub neexee 13 dërëm 20 nga jënd, bu neexee bay jar 30 nga jaay, boo ne neexu ren nga ne naa ko fi bàyyi xat ba déwénaat. Ñoom ñoo ngi lay bëgg a wax ak ci ñaari bayt yi. Wala ardu marchandise lu tajri bay borom ak yaxantu, wa daynu man ak borom koo xam ne adaara baana baana na ku mu ci ñaar ñi de qiimatuha xaymaay marchandise ma lay jàppee kal ay ni ki kexe, mu mel ni kexe. Yaa ngi nii yaa yore marchandise di yaxantu. Marchandise nag ñaareel bu ñu ko waxee mooy marchandise moo xam ne cosaan la asaka warut ci woon. Marchandise am jaam nga yore, marchandise am fas moom nga yore, dégg nga de, marchandise am yére, marchandise am yeneen yi, dégg nga de, ci xeet yooyu moom nga yore sarse ko sa fii bii sa magasin bii di jaay. Seetal weer wi nga yoree xaalis bi, ñaari wax la ci borom xam ñu ne weer wa nga yoree xaalis ba buy 1 million bi wala 500 000 bi dama cee bëgg a yaxantu, donte commencé go yaa ngi ko yaa ngi téye weer wi muharram, bàyyi ba rajab nga door a jaay. Kon ñu ne bu muharram del see rek da ngay génnee asaka. Ñenn ñi ne déedéet rajab nga commencé jaay kon ci ngay génnee asaka. Ñaari wax yooyu moo ci nekk. Su ko defee nag boo bàyyee ba weer wi nga dugg ci liggéey bi wala weer wi nga amee xaalis bi xëy na ca delsi na, nga def inventaire, commencé seet sa bitig bi wala sa magasin bi, wala yow mi nga xam ne da nga nekk kuy ambila nga inventaire sa sac bi, yow mi lal tamit nga xool inventaire sa lal bi ñaata la, yow mi yore taabul nga xool ne kat li ci jaragum ci xaalis te sànq guma ko, bi ma ko xoolee mat na 500 000, li fi nekk ci marchandise nii te jaayaguma ko, bi ma ko xoolee ci prix bi ma koy war a jaayee, du njaay mu du njaayam loru, du njaayam wanteer, du njaayam loru ñàkk pexe. Dan nag du ma ko xoolee benn bu ne ci marchandise ma ko xoolee war naa mat 1 million. Nga ne kon kat man yore naa yow xaalis ak 500 000 bu génnee ci sama njaay mi, yore naa valeur marchandise 1 million. Su ko defee nga génnee asakaay 1 million 500. Su ko defee juróomi ñaar téeméer yi juróomi dërëm. Su ko defee boo ko xoolee 1 million bi 25 000 la, mooy 500 000 bi 12 500 la. Nga ne kon 1 million 500 la am, kon danaa génnee 37 500. Mu jeex, noonu ngay génnee asaka ja. Kon kooku mooy mbooleem ñi yore marchandise fu mën a dem ak lu ñu mën a jaay, loolu lay doon. Li ngay jaay lu mu xeebu xeebu da nga koy xayma. Benn waay romb na Omar yore der di ko jaay, Omar ne ko génne ci asaka, mu ne ko der la di, mu ne ko xawimhu walaw udman, donte der la xayma ko. Nag boo defee xeet di jaayi der sax xaymaal, su ko defee loolu lépp nga génnee ko asaka ca baana baana ba, baana baana baango. Dégg nga de, kii def baana baana ñaareel tamit du teqalikoog bor. Kii def baana baana, baana baana mooy mudiir. Mudiir mooy koo xam ne doo xam marchandise la bëggam, xaalis la bëgg, moom daal benn la ci gën a bëgg. Bu yoree xaalis bëgg koo def marchandise léegi, bu yoree marchandise bëgg koo def xaalis léegi. Léegi-léeg sax dana jaay loo xam ne amul ci benn bénéfice, léegi-léeg sax mu jaay loo xam ne dafa bëgg ne mu génn ci loxoom. Kooku mooy mudiir. Kooka la bu duggee ci idaara njaayam mooma ba mu dellusiwaat, lépp loo xam ne yor na ko mu jar te mu génnee ca marchandise ma ak la jaragut mu xayma ko, inventaire ko ci li mu war a mën a jar ak bor yi nga xam ne da koo leble, te da koo leble marchandise waaye xaalis lañ ko koy fay. Waaye boo ko leble woon marchandise nga fayaat la ko marchandise doo ca génne asaka. Waaye da ngaa joxe woon ceeb bi yow borom bitig bi waaye war laa jox xaalis, nga joxe woon dawlin bi mu war laa jox xaalis, nga joxe woon dàll yi mu war laa jox xaalis, nga joxe woon télévision yi ak maanaam frigidaire yi ñu war laa jox xaalis. Xaalis booba moom ngay jël tamit def ko boole ko ak sa li nga inventaire ba ngay génnee asaka nga génnee ko. Bor ba nag ñaar la. Bor bi nga xam ne ki nga ko lebal xam na te rafet na jikko, booy génnee booy boo génnee xaale ko, ndax xam na koo xam ne ku leen lebal mu ngi mel ni xaalis daal sa poos. Waaye nag lebal koo xam ne rafetul jikko mënta fay bor, ku ne xam ne du faykatu bor, Wala sax bu rafetee jikko xamul dara, yaakaaroo jot sa bor ba, bàyyi ko fa. Boo ca jotee lu mu yàgg-yàgg nga génnee ko asaka wenn yoon. Waaye koo xam ne moom nag yaakaar nga ne moom ko ci day fay moom, booy génne génne xaale ko rek yoon naa yaakaar naa loolu kii na. Kalaay ni loola jeex na. Su ma sox ci kaar topp borom ak stocké, borom ak stocké tamit koo xam ne dafa stocké marchandise, ñaara mën a am: mu stocké lu ñuy asakaal, wala mu lu ñuy asakaal te mu mat nisaab, wala lu ñuy asakaal te matul nisaab, wala mu stocké luñ dut asakaal. Marchandise bi nga stocké du lu ñuy asakaal. Buy bi nga jënd stocké ko di xaar pour mu jar, buy lu mu bëri bëri kenn du ko génnee asakaal. Dégg nga, ay fas nga jënd lu mu yomb ci buntu kii bi noor bi di xaar nawet bi noonu nga stocké fas ya di xaar mu def asaka. Loolu kon atte boppam la. Kon dañu wax ne li nga stocké bàyyil ba jaay ko lu mu fa yàgg-yàgg, fekkee mën na at laa wax de, bi nga ko stocké xaalis booba ak fi nga ko jaayee mat na at, nga génnee ko asaka wenn yoon. Su fekkee at mi dafa ñëw neexul nga ne déwén mu am fa ñaari at ñetti at nga door di ko asakaal, nga door di ko jaay ba téye xaalis ba nii, te biñ ko jaayee tamit xaalis lañ la fay, fayewuñ la marchandise. Kon lu mu fa yàgg yàgg, lu mu fa yàgg yàgg ñaari at ñetti at menn at rek nga génnee asaka mu jeex. Dégg nga, kooku mu fekkee ne nag yow li nga stocké bi nga ko jaayee mbir mee neex 3 mois nga ko def rek, 6 mois affaire bi dox nga jaay ko sonn te am at, su boobaa te duhut lu ñuy asakaal, duhut lu ñuy asakaal cosaan la. Kon su boobaa doo ca génnee asaka, xaalis booba nga yoraat ba mat déwén ba doo ca génnee asaka. Su fekkee ne nag li nga jaay lu ñuy asakaal loon cosaan la la, yow yaa jëndoon dugub ji mu mat ay toni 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 ton nga, wala yow yaa bayoon dugub ji, bi nga bayee dugub ji génnee ko asaka ba pare, la ca def nga ne dama koy stocké di xaar pour jaay ko, amaat na fa maanaam nga jàllal bi ko jaay. Boo ko seetee fi nga ko stocké ak fi nga ko jaayee matul at, waaye cosaanal xaalis bi, cosaanal dugub ji fa mu bàyyee ko mat na at, te fa nga ko asakaalee ak léegi mat na at. Su boobaa loolu da nga koy génne asaka, da ngay génne asaka loola. Xam nga li ma bëgg a wax ni mu ngoo. Kon su boobaa da ngay génnee asaka cosaanal dugub ji la ñuy seet moom ngay génnee asaka. Dégg nga de, kon kii stocké ñaari rek moo koy xaar. Dégg nga, moo tax mu ne su ma sox ci kaar topp borom ak stocké, kooka zakkaana asakaal li xabbi samanin ngir téye njëgga, aw day nin wala téye bor ba mu dellu ci mudir ba. Dégg nga de, ba mu téye bor ba wala njëgga, njëgga mu dellu ca borom muxtakir ja, daynu ba mu dellu ca mudir ba. Ba mu ko téye na fekk ay nan muy kexe, waaye boo ko téyaatee muy marchandise du génnee asaka de. Dégg nga de, waaye nag bi sartil xawli ci sartaay xat li asle ni ñeel ñaari cosaan, na fekk ixtikaar ba mat at, na fekk tamit marchandise ba mat xat, waaye bu matut at tamit doo ci génnee asaka, na fekk loolu. Kon loolu leer na. Mi ngi dugg nag ci asaka yi ndoxteef. Ndoxteef gëléem a ci xëpp, nag tegu ca, xar ak bay door a ñëw. Moo tax mu ne fii kulli xamsati jimaali nekk na ci bépp juróomi gëléem jasaatun gàtt bu foq. Boo amee juróomi gëléem benn gàtt ngay génnee, ndax gëléem dafa foor, kenn du ko génnee ci caaxaan, ci woyof noonu. Min xaramin ci gàtt ci juri kër yi, min xaramin ci juri kër yi, bu ne xanam rek xar ak bay dugg na. Waaye bintu maxaab yi, bintu maxaab muqniatun aji doy la fil xamsi ci juróom wa ashrin ak 20 ci gëléem. Boo amee 20 gëléem ak juróom door a génnee bintu maxaab. Kon boo amee juróomi gëléem benn gàtt, 10 gëléem ñaari gàtt, 10 gëléem ak juróom ñetti gàtt, 20 gëléem ñeenti gàtt, 20 gëléem ak juróom nga door a génne nag gëléem, door a génne gëléem goo xam ne bintu maxaab la. Dégg nga, war natu la boon ibnu la boon jigéen lay doon di doomu ko jug soow fii sikkatin ci juróom benn max salaasina ànd ak fanweer takkoonu lay nekk. Bu la neexee ngeen takkoon dana nekk ibnatu la boon, nga wax ne takkoon dana nekk wa takkoon dana nekk ibnatu la boon, ibnatu la boon fii sittatin ci juróom benn gëléem max salaasina fanweeri gëléem ak juróom benn ku ko xam ibnatu la boon ngay génnee. Dégg nga de, sittan juróom benn wa arbaina 40 xeqatun xeqa ngay génnee. Bu la neexee nga ne sittan juróom benn wa arbaina 40 kafa doy na ci xeqatun xeqa. Jasaatun jasaa moo ëpp ci gëlëm yi. Ixda wa dégg nga, wa fan mat na ca jasaatun jasaa ixda benn wa sittan 60. Soo amee 60 gëlëm Ak benn yaa ngee door a génnee gëlëm gi ñu tuddee jasaa, mu ëpp ci gëlëm yi, ponkalam gëlëm lay doon, foofa la gëlëm xem. Dégg nga, moo tax mu ne jasaatun jasaa, dégg nga, ihda benn wa sittina 60 wafat yooyu mat na. Soo am 61 ñu génne jasaa, gëlëm jeex na, kon da ngay dàmbalante. Binta laboon, ñaari bintu laboon dañ ko génnee sittan ci juróom benn, sittatan ci juróom benn wa sab'ina 70. Wa xiqataani ñaari xiqa dañ ko génnee ci waahidan benn wa tis'ina ak 90. Ku am 90 gëlëm ak benn ñaari xiqa ngay génnee. Wa ma salaasina bu àndeek fanweer, 91 bu ci fanweer tegoo, kon boo ko si day nekk 121. Salaasun ñett ngay génnee, ay banaat la boon, ñetti bint la boon ngay génnee. Aw xus wala nga jàpp xiqatay ne ñaari xiqa bistiyaati ci jalgati, ndax jarga ya su boobaa ñaari xiqa yi moo leen gën a ñetti bint la boon yi. Waaye nag isa, dégg nga, isa talaqaha bu toppee mi atu téeméer salaasina fanweer, su fekkee da nga am téeméeri gëlëm ak fanweer dafay soppeeku fii kulli xamsina nekk na ci bépp 50 kamaalan ci mat xiqata xiqa, wa kullu arba'in nekk na ci bépp 40 bintu la boon. Wa hakaza naka nii maasaat lu dolle ko amru wa mbiram yëxoondi mu gën a mu jàppandi, mu gën a dolle ko génn. Kon nii la. Kon boo xasee xegg fii rek jeex na, 50 yu nekk xiqa, 40 yu nekk bintu la boon. Bu xasee am téeméeri gëlëm ak fanweer noonu la. Boo xamoon 200 gëlëm noonu, 300 gëlëm tamit noonu, lu mu bëri bëri tamit nii la rek, million tamit nii la rek, jeex na. Asakaay gëlëm moo gën a jafe ci xeeti asaka yi, moom la njëkkee jeex na. Boo demee ci Cheikh Khalil dina la indil diggante bu ne law xaas la ñuy toll. Mu ne ajlun yëkk tabiyoon bay aji topp yaay ja fii salaasina aji nekk la ci fanweer baqar ci nag, ku am fanweeri nag tabiyo ngay génnee. Musimatun wëll jigéen lay doon, tustataru def na bind ko fii arbaina ci 40 nag, ku am 40 nag wëll wu jigéen ngay génnee. Dégg nga de, musinatu nag mooy gëléem goo xam mooy nag woo xam ne xam na ñetti xat. Dale nag nga xam ne mooy tabia mooy boo xam ne ñaari xat moom lay xam. Gëléem ya waxoon na la ko ñetti ñeenti gëléem a xam mil xajun lañ koy tënkee. Miim gi maxaat, laam gi im laboon wala Ibnu laboon, loo ci wax baax na, Ibnu laboon, Ibnu laboon. Beneen bi mil xaagi xiqa, jiim gi jasaxa, ñeenti xeeti gëléem yooyu ñoo xam. Benn bu ne bañ koy war a génnee wax na la ko, dégg nga. Su ko defee kon naka googu moo gën a yomb ci asaka yi. Fanweeri nag tabixo as yëkk lay doon bu am ñaari xat, 40 nag aw wëll wu jigéen wu am ñetti xat, noonu du dañ di ko joxe ca noona. Dégg nga de, feek ba muy amee 59 nag. Bu matee 60 nag nag ñaari tabia moo ca war. Ba ngay xamee 70 nag, su boobaa benn tabia ak benn musina. Ba ngay xamee 80 nag nga génne ñaari musina. Ba ngay xamee 90 nag nga génne ñetti tabia. Ba ngay xamee téeméeri nag, dégg nga de, nga génnee ñaari tabia ak benn musina. Ba ngay xamee téeméeri nag ak fukk nga génnee ñaari musina ak benn tabia. Dégg nga de, ba ngay xamee téeméeri nag ak 20 nga génnee ñeenti tabia wala nga génnee ñetti musina. Loolu jaraaf ji mooy tànn bu ko ci neex mu génnee ko. Kon loolu mooy asakaay nag. Moo tax mu ne lu nu yëkk tabiyoon day aji toppe fii salaasina aji nekk la ci fanweer baqar ci nag. Musinatun awal wu jigéen tu sataru def na bind ko, wala ngeen tu sataru def na bind musinatun musina fi abaina ci juróom ñeent ci 40 nag. Wa hakaza naka nii martafaat mun yëkkatiku na ba yëkkatiku nu mu gën a yëkkatiku tamit noona, te wax naa la yëkkatiku gu noona ba xegg ca téeméeri nag ya ak 20 ya. Léegi nag mi ngi dugg ci xar ak bëy. Moo tax mu ne su ma la xam ne mu topp gàtt, su ma la xam ne mu topp juri kër, saatun benn gàtt li arbain dañ ko génne ci 40 gàtt. Ko am 40 gàtt ci diggante xar ak bëy, benn gàtt nga cay génnee. Tu damu def nag tàpp gàtt booba nga génne woon maa oxra mu ànd ak beneen kañ fii waahidin ci benn ishrina ak 20 yatloo yooyu dana topp mi at téeméer. Soo amee 121 nga door a génnee ñaari gàtt. Waaye li ca des diggante boobu yëpp sa lawxaas la, di ko dalee ci 40 ba ci 120, diggante bi yëpp lawxaas la. Bu ca benn toxoo na nga door a génnee ñaar. Wa ma samaani ne bu ànd ak 80.
121 bu ci 80 tafoo 201 lay doon. Salaasun ñetti gàtt mu gisi atum aji doy la ca diggante bi yëpp law xaas la, sa bénéfice la. Wa arbaan ñeent xuf jàppal min may la ci téeméer arbaa yu ñeent. Soo amee 400 gàtt génne ñeenti gàtt, kon diggante 200 yooyu ak benn ba ci diggante bi yëpp sa law xaas la. Saatun benn gàtt li kulli miatin ñenn bépp téeméer in turfaan dem yëkkateef na ko, moom yëkkati ko tamit noonu rek la. Kon foofa tamit asakaay gàtt jeex na. Su fekkee da ngay génne gàtt, buñ ne gàtt xar ak bëy dugg nañ, yow nag dañuy seet foofa ngay génne la fa xëpp, bu fa xar ga xëppee xar ngay génnee, bu fa bëy xëppee bëy ngay génnee, donte wuute naa sa gàtt yi. Dégg nga de, kon noonu lañ koy génnee. Mu des nag bu ñu waree génnee ñaar fañ xem, benn bu dee nga génnee ci benn, génneel xar génneel bëy. Su fekkee ne tamit dañoo war a génnee ñett, su boobaa ñu seet bu ñu génnee ca bële xar ma génnee ca bëy ba, ñetteel ba ñu tànn loo jaraaf ji. Waaye léeg-léeg tamit danañu am foo xam ne bu ñu xamul tamit seet ca law xaas ba la ca xëpp. Loolu lépp boo demee ci xam ni dana la ko jàngal. Dégg nga de. Wa xawlul arbaaxi xatam tonuhu yi mooy bénéfice yi, wa naslin ak atam njurite yi kal usul ni ki cosaan yàlla. Luy loolu atam bénéfice mi sa alal ji cosaan li lam jur muy bénéfice ba dañ koy tàpp ci cosaanal alal ja. Ba fi nekkoon di yaxantu ci 1 million rek, 5 ba 10 weer, ñaari weer ya ca des rek sa 1 million ba jural la yeneen 4 millions, asakay 4 millions ngay génnee. Boo seetee cosaan la am na at, waaye 3 millions ya ñaari weer la xam wala benn weer, su boobaa tamit asakaay loola ngay génnee. Noonu la mel tamit. Soo fi amoon ay nday, nday yooya di ay cosaan jur ay mburtu, mburtu yi dañ leen a tofal ca nday ya. Su ko defee waaye doo nekk naan sama mburtu yi comme xamaguñ xat, man duma ci génnee asaka nangam ak nangam ak nangam, déedéet. Moom daal ati cosaan yi noonu la mel. Moo tax mu lay wax ne la képp koo xam ne dafa amoon 20 dinaar mu sax ci moom 10 weer, mu jël benn dinaar ba jaay ko, mu jural ko ci jiiru ñaari weer yi, mu jural ko maanaam 30 dinaar. Su boobaa dafay asakaal 30 yépp ci cosaan la la ñuy seet moo tax. Dégg nga de, kooku lënt xamu ca bénéfice ba, kon dañ koy teg ca foofu, dégg nga, ndax mooy xatam la du taq diiri noonu, dégg nga. Dégg nga, dañu mel ni koo xam ne sax nag nekk na fa moom 15 dinaar, am ci moom 10 weer, mu jënd ca benn dinaar ba jaay ko ci diiram ñaari weer yi, mu jural ko 20 dinaar, dafay génne asakaay 20 dinaar, ndax moom duñ seet loola, cosaan li mat na moo tax, waaye duñ seet la li, dégg nga. Naka noonu tamit njurite yi, juri kër yi noonu la mel. Juri kër yi boo xamoon tey nday yi, maanaam sawaawun kaanatil ummahaat nisaaban aw aqalla, moo xam yaay ya am nañ mat nañ nisaab wala matuñ nisaab, ñoo ca xem. Yaay ya bañ matee nisaab tey koo xam ne nekk na fa moom 80 xar wala bëy ci ay mu am ko, dama dem ba at may jege si xar yi jur, bañ juree muy 100 xar ak 21 xar, su boobaa asakay loolu lay génne, ñaari gàtt lay ñu dem génne ji ko. Ndax yaa moom seen cosaan la mat na, waaye kii matuñu, waaye dañ ko ci boole, dégg nga. Naka noonu mooy koo xam ne nekk na fa moom 30 gàtt, bañ demee ba xat mi jege si rek gàtt ya jurante, bañ kontee mu mat 40 gàtt, su boobaa tamit dafay génnee benn gàtt, cosaan ya mat na donte waaye lam cosaanal donte matut. Yow nag doo génnee nday, doo génnee mburtu, waaye wuti am xar génnee ko rek war na la, dégg nga de. Léegi nag mi ngi jàngale li ñu tuddee lawxaat, moom lay wax ne wattaar yi aji wàcc ji, dégg nga de, an lu wàcc ci di taddi di xarfet bu bees, an yaxu la xanaa mu xatu, an yaxu la mu xatu de, laa am maa yu zakka du caa kenn ci loo xam ne lu ñuy asakaal la. Xarfet boo xam ne lu ñuy asakaal la ko jur, soo koy génn, booy génnee asaka jan cosaan la da ngay génnee xale xarfet ba. Waaye asaka joo xam ne xaalis boo xam ne nag juddoohut ca, su boobaa doo génne asaka. Comme te yaa ngi nii yoram fi xaalis di yaxantu ci bitig bi, 1 million bi rek nga nekk ci ba si yàgg di ca jëndee ko jaay, bañ demee ba mat 11 mois, un mois bu mujj bi rek nga am ca xarfet bu jugee ko ci xaalis boobu lu mat 4 millions, asakaay lépp ngay génne.
Cosaan la mat na. Waaye tey su fekkoon da nga fay amoon tey asaka xaalis booba di ko ci sa yaxantu bi sa bitig ba wala ca magasin ba, am ku génn àdduna nga war a donn, nga donn ci moom 4 millions. 4 millions yooyu doo ko taf ci lële. Xarfet bu bees la, da ngay bàyyi ba mu jël ci xat nga door di ko génne asaka. Fokk loola moom dafay nekk loo xam ne dafay xatu nga door di ko génne asaka. Dégg nga de? Kon xarfet bu xarfetoo ca alal ja, duñ xaar atam alal ja mooy alalam ja. Ak xarfet boo xam ne nag moom maanaam xarfetoo wut ca, kooku da nga koy jubale ba mu dellu si nga door di ko génne asaka. Dégg nga de? Moo tax lépp loo xam ne dafa wàcc ci juri kër yi, dollee ko ci lu duhut juddu, duhut juddoon de, duhut jurante ci sa juri kër yi, dafa nekk loo jënd wala mu nekk loo dañ la koo may wala nga donn ca. Su fekkee dafa wàcc ci loo xam ne duhut luñ doon asakal, duhutoon luñ doon asakal loola, ndax dafa nekkoon lu gën a néew nisaab, kon su boobaa asaka du ca war. Dégg nga de? Loolu du ca asaka du ca war de. Yaa ngi xamoon loo xam ne nii dafa manqué nisaab, 30 xar nga xamoon wala 20 xar, dem ba ci kanam nga door a donn yeneen 10 xar teg ca mu door a mat nisaab ba, yaa ngi door a xam matal ne yaa ngi da ngay jubale déwén nga jël. Fokk loolu del ci xat, mat gi del ci xat. Waaye su fekkoon na xar yaa ko jur, kon su boobaa maanaam bu xatam xar yooya di yaay ya bu matee xar rek da ngay génne asaka. Loolu leer na. Dégg nga de? Dégg nga, ndax matut at ci ñoom ñëpp. Bu fekkee dafa jubale loolu lépp nag, ci la door a génne asaka. Dégg nga? Waaye loo xam ne dafa wàcc ca mat ak nisaab ga, di xat moo xam ne dafa ñëw pour mun ci xat moo xam ne dafa mat sëkk, asaka kon dafa cay war ca foofa noona. Waaye loo xam ne dafa wàcc ci loo xamee ne nii dañ ko doon asakaal ngir nisaab la mat na, loolu kon du ca soppi dara, dañ ci génne asaka rek. Xarfet bu dollee ko ci nisaab boo xam ne matoon na bañ war a génne asaka, da nga génne asaka ja. Waaye xarfet boo xam ne dafa ñëw door di ko mottali, ma ngay door di mat, kon dañ koy continuer mu dem door a mat. Wala yu sakkaa defut asakaal waqsun lawqaas mina naami ci juri kër yi. Lawqaas mooy li nekk ci diggante ñaari farata yi, te waxoon na la ko ba nga xamee juróom ñett, ba nga xamee 40 gàtt, te ba nga xamee 121 gàtt, diggante bi yëpp lawqaas la. Diggante bi ci nga lawqaas yi ëpp na 80 daanaka, loolu lépp léegi sa lawqaas la. Dara waru ca. Juróom ñeent fukki gàtt benn gàtt, 50 gàtt benn gàtt, sa bon fukki fukki gàtt yi sa bëgg, 60 gàtt benn gàtt, 20 yi sa bénéfice la, 100 gàtt benn gàtt, 60 yi sa bénéfice la, 120, 80 yi sa bénéfice la. Waaye bu ci benn dollee ko ne muy 121 nga door di génnee ñaar, kooku loolu mooy lawqaas ci juri kër. Kaza naka noonu maa duuna nisaab lu xees nisaab kenn du ci génnee asaka, wala yaxum na ko matale. Waaye nag lawqaas amul ci xaalis. Yaa ngi nii 200 la ñu wax nga fa xam 300, kon su boobaa juróom-ñaar dërëm ak genn wàll ngay génne, loolu da nga ko cee xayma. Bu xaalis dugub ji tamit bu xasee mat ñu ne amul lawqaas, am nañ fuqaaw yu bari loolu lañ gëm. Boo xasee mat lu mat juróom-benn ba bi wusu di natt, la nga natt mu xas mat fukk, la manqué fukkeel ba tamit da ngay seet la ca war a manqué nga génnee ko ca. Moo tax ba muy tudd fii lawqaas bi juri kër la ci tudd, waaye waxut fi mbay, ba muy wax waxut ci xaalis, kon lam ca waxu rek loola ci la bokk. Dégg nga de? Kon asaka du war ci lawqaas. Lawqaas mooy lu dox ci diggante ñaari farata yi ci juri kër yi. Képp koo xam ne nekk na fa moom, dégg nga, juróom-ñaar wala juróom-ñett wala juróom-ñeent ciy gëlëm, benn gàtt dong la war a génnee, ñaar ya wala ñett ya wala ñeent ya lawqaasam la. Fii zaka fi saidi. Dégg nga, loolu kiiram la. Naka noonu ba nga xam ne 100 gàtt, 40 gàtt ya benn ci war, te ba nga xam ne 121 diggante bi yëpp lawqaas la. Loolu lépp jégal nañ la ko fi saa bi, dégg nga. Wa kazalika ihda, noonu lay demee, dégg nga. Naka noonu ñu la zakaat fi saidi alal usri. Am na ñoo xam ne, dégg nga, dégg nga, wa kazalika, dégg nga, fil baqari, nag yi tamit noonu.
La ca dolleeku noona, wax dëgg yàlla 30 nag tabia, kon boo amee 50 nag, 20 yëpp sa bénéfice la. Boo amee 60 nag ci lay door a ñëw, yëpp sa bénéfice la, mu door di dem. Dégg nga? Kon law xaas daal luñ xaasal la ci asakaay juri kër, waaye kexe ak mbay kooku moom law xaasam dañ ko cay génnee, la ca dolleeku ci nisaab wa in xalla lu mu néew néew néew. Waaye wa amma duna nisaab nag min jamii ma yuzaka min aynin aw xarsin aw machiya fala zakata fihi, loolu moom leer na. Wala yuzaka defut asakaal la waqsun law xaas mi ne na xamee ci juri kër yi. Kazalika naka noonu maa duna nisaab lu xeet nisaab buñ ci génne asaka wala yaxum na matale. Wa asalun lem faatihatun furwi maal xudari ànd ak way na tëx yi, te mooy mboolem luy law yi rek, dégg nga, duñ ci génnee asaka. Demee ni yomb yi, naaje yi, komkombar yi, xaal yi, ci mazhabu Maalik ci génne asaka. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is ngir xëy moom asaka fil muxtaati lu ñuy dundee lañ koy def, mi maa ci lañ xam yu daqaru def na mëdd ko, lu ñu mën a dundee te mën koo denc, loolu la ñuy génnee asaka. Waaye yii mënuñ koo dundee, dañ koy rëndee, ñaari ba mënuñ koo denc, boo ko dencee mu yàqu, moo tax yooyu kenn du ci génnee asaka. Dégg nga, fur yi yëpp ci mazhabu Maalik kenn du ci génne asaka, waaye ci Abu Hanifa dañ ci génne asaka. Wa yaxsulu dana am nisaabu nisaab min sinfayni ci ñaari xeet yi, ñu ngi commencé wax dàmbalante. Ka zahabi ni ki wër féetee xaalis mi naa ni ci kexe, boo xamoon 10 dinaar ak 100 dërëm da nga génne asaka mu jeex. Wa dënu xar lil maasi dañ koy tàpp jëmee ko ci mbéy bëy. Wa buxtun géléemu jagañ yu mag yooyu li la arab yi dañ leen tàpp ci géléemi arab yi. Wa baqarun nag istihaabun suñ nag yi istihaabun aji handoola ilal jiwaani ci nagu gëbër yi, nagu yafal yi nii ñuy pompe, boo ko xamee ak suñ nag yi nga xam ak ñu ni boolee génne asaka, ndax nag rek lañ wax. Moo tax benn waaye nee na moom waaw nag yi ñuy pompe ndax dagan naa lekk, te ñoom dañuy dundee dañ leen di pompe rek. Ma ne alquran daal nag la ñuy wax rek, ñun nag xamuñ nag mi ngooñ mee ko pompe ba mu rëy, xamuñ rakkaa ji, xamuñ leneen li, waaye daal alquran dafa ne uxilla lakum bahimatul an'aam yi, bahimatul an'aam nag lu ko doon rek ñu lekk la, lu mu lekk ba doon loola nag suñu yoon ñëwu ci, loolu rek mooy wax ci. Dégg nga de, alxamxu dugubu xamxu nga yu saaru def na mu jël ko li saayir ci saayir sultu ak sultu kasaa naka noonu xataani xeeti sëb yi yëpp benn xeet la ci buntab asaka. Wa sëb yi beeg raisin, benn raisin yi bëri nañ waaye benn façon la ñu ngi koy jàppee. Wa simaare meññant yi ci xeeti tàndarma yi la ñuy bëri bëri benn xeet ba benn kii lañ koy jàppee ci asaka yi génnee ko ca. Boo xamee ci biir xam ci biir boole mën nisaab rek da nga ko ci génnee. Boo doon xool maanaam saayir ak nangam loolu lañ daan tuddee maanaam saayiru nabi lañ ko daan wax sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko daan askanee ndeysaanam. Kon yii mën a ànd wax na la ko ca nag ya, lépp luy nag rek mën naa ànd ak moromam nagam ak fu man fu nag man di nagee. Lépp luy xar bali bali beeg nangama ca xem mën naa ànd ak moromam xaram ak bëyam ya, bëy kaboor yeeg yi ca xama ci xem. Lépp loo xam ne tamit wurus la ak xaalis mën nañ leen a àndale, ndax ñoom boo leen boole ñoom lañu tuddee kexe. Dégg nga de, su ko defee tamit xeeti pepp yi dafa am yu mën a ànd, xamxu saayir sultu mën nañoo ànd ñu tàppe leen. Dégg nga de, boo bayoon ci bii bay ca bële buñ soreewut mën nañoo ànd, bi nekk ci digg bi moom mën naa ànd ak ñaar yëpp. Boo demee Cheikh Xalil dana la leeral la loolu moom tamit. Su dégg nga de, booy toon nga ne suuna bi ak saaño bi, waaye am na yoo xam ne moom kenn ay ànd, bësi moom kenn ay ànd, mboq moom kenn ay ànd, ceeb moom kenn ay ànd, kenn du ko tàppe ak beneen. Dégg nga de, benn bu ne nga see xam lu mel ne xeeti sëb yi lu ñuy bëri bëri boo ci amee lu mat nisaab moom ngay génn, moo xam adas la, moo xam fuul la, moo xam ximas yu mel noonu yëpp ñoo ci xam, yëpp dañ leen di boole ca noona. Raisin bi tamit yëpp a ci yem, raisin bu xonq beeg bu weex beeg bu ñuul beeg yëpp ñoo ca yem, yëpp dañ leen di boole. Su ko defee tàndarma yi tamit wenn xeet lañ koy jàppee, tàndarma yu bëri la, bu weeru koor jotee ngay xam ne tàndarma yi duñu wenn xeet, waaye lañ yëpp ci asaka benn benn xeet lañ koy jàppee. Léegi nag ñu ngi koy jox mu ne masrifuha soppeeku waayu asaka al faqiru mooy faqiir, moom la alquran njëkk a tudd innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Faqiir mooy koo xam ne bu yalwaanul rek maanaam am na kon waaye lam am mënu koo dund te mënta yalwaan yi. Moo tax ñu dina tabax étage yore 4x4 fekk faqiir la, ndax képp koo xam ne sa vraiment moo ëpp sa xam-xam rek faqiir nga, képp koo xam ne amoo dépense ren ba déwén faqiir nga. Moo tax faqiir kon ñoo gën a bëri.
Dana joxe asaka te mën a jël asaka. Wal miskinu miskin, miskin mooy koo xam ne bu yalwaan rek du dund, kooku dañ ko jox asaka. Raasin aji xeex yi, kuy xeex yi lu mu bëri la bëri la dañ ko jox asaka. Moo tax mën naa jàpp ñaari melo, mën naa taxaw ne miskin laa ngi jox ko, mu taxaw ne raasin laa ngi jox ko. Waxat xonu goreel, jaam la, jullit la, mu nekk ab ñu jël ci asaka ji jënd ko ci goreel ko ci. Dégg nga, amilul aji liggéey ca ka cay liggéey, xaalis dafa xeeñ, ku koy xool ak di ko compter rek bu yàggee nga bëgg ca, rawatina ko mel ni Cheikh Diop. Su boobaa kon moom dafay bëgg sax nga denc ko xaalis, moom mu ne boo ko dencee xaalis mu nekk ci poosam rek xelam da ciy dal. Su boobaa kon nag kooka yëkkati xaalis, yëkkati asaka ji jox ko ca, comme moom da koo xeeñ, loolu baax na ca. Madiinun aji boru, te ba muy boruwul, boruwutoon ngir jël asaka, boruwutoon ngir yàq, jamono ko dab mu leb ci bitig bi ba mënta génnati, wala man mën naa génn saa ñu bor daal, danañ génnee ci asaka ji lu tolloog borom ñu fayal ko ko. Mu àllaful xal bi ku ñuy tàpp xolam, moom nag ay xeet yu bëree bëri la. Xeet da nga gis ku ñu tàpp xolam ñeenti xeet ba day fiqhu seen la ko indee. Koo xam ne duggul sax ci lislaam, waaye dañ ko jox, ñu ne nañ ko tàpp, nañ ko jox ngir keneen loo ko mu dugg ci lislaam. Koo xamee ne ni sang la bu mag a mag a mag, bu ko defee ñu ne nañ ko jox, comme fa mu nekk ca foofa dañ ko fay teral, ñu ne nañ ko jox mu xam ne lislaam ji lislaamu soldaar yi, fekk dafa nekk ku ñaaw làmmeñ, soo ko joxee mu tagg lislaam, boo ko joxut mu xas lislaam. Koy nga ne Uyaynatu, Aqra ibnu Xaabis ak ñu mel ne moo tax Yonent bi joxoon leen. Koo xam ne dafa dugg ci lislaam bees, boo tamit dañ ko ca jox lu mel noona. Ñun ñu am nañu waxoon ne aay ji fol nañ ko, moo tax Aboubacar bi mu fi toogee danañ doon jox, bi Omar ibnu Xataab ñëwee nag gaa yi ñëw ñu mel noona xam ne dugg guñ ci lislaam, waaye xamee man seen ak dugg, wala dañoo nekk ay kilifa ñaaw lan nañ, boo leen joxee ñu tagg, ñu ñëwoon pour Omar jox leen, Omar ne leen lislaam léegi xoomal na walis leen, wallaahi am na doole, tous lan lay joxatut. Wa muxtaajun aji xaaj ku xaaj kuy xaaju xokki xaribun mooy ku tumuranke, ku tumuranke taggatéem bi cim réew, donte xam na xalal ca réewam ma waaye mënu caa jot, amut ku ko lebal, kooka buñ ko xamee dëggal meloom wax dañ ko jox ca asaka ja lu ko mën a tàggat ba mu ñëw ci réewam ma. Dégg nga da am ci masala yoo xam ne loolu mooy xanaa ko xamoon te defoo compte banque, waaye boo ko defoon compte banque foo dem rek yóbbuwaale say këyit, waaye loolu mën naa xam, mën ngaa am te doo def compte, mën ngaa am te mën naa am compte ba nga banque bi nga ubbi amut foofa. Dégg nga de, te xamoo ku la lebal, kon dañ lay jox asaka. Moo tax mu ne yépp nag ñuy wax axraaru islam nay gori lislaam, ñoom ñi ma wax la, faqir bi, miskin bi, na fekk te walam yuqbal defu nangu muri bu aji sikk, kuñ ca sikk rek kenn du la jox asaka. Kon asaka ngoog dañ ko jox juróom-ñetti xeet yi, ki ci jiitu mooy faqir, ñaareel bi mooy miskin. Faqir mooy koo xam ne xamut lu ko doy ci dundal xat mi, ko xamut loo dundee xat mi rek faqir nga, kon ñun ñi ñëpp ay faqir lañ. Miskin mooy koo xam ne xamut dara, bu yalwaanu rek du dund. Te dañ sartaal ci ku mu ci ñoom ñaar ñi ne ñeenti sarta. Bu ci njëkk nañuy gor, dañu nekk ay jullit, dégg nga de, waaye buñ nekkee ay jaam duñ leen jox, buñ nekkee xéefar leen jox, dégg nga. Nañ na nekk seen ak dund ci loo xamee ne nii nafaqatuhuma xayru waajibatin alal madiyin. Soo nekkee faqir te ku xoomal moo la yore, wala nga nekk mas ci miskin te dañ laa yore, su boobaa tamit kenn du la jox asaka, ndax ko am ku la defal ñàkkoo. Moo tax baalaa ñu xamal ci la doon xiyaas ne borom jëkkër yi kon waruñ leen a jox asaka, ndax xam ko am nañ jabar, waaye jëkkër ju mat jëkkër a tax ñuy wax, waaye jëkkër joo xam ne tabaarkàlla xamul benn njariñ ca jabaram ja, boo joxul jabar ja asaka lor ko. Dégg nga de. Ñetteel bi tamit mooy aji xeex yi, kuy xeex dégg nga di ngir jihaat yi dañ ko jox ci asaka ja, waaye duñ ko jox nag lu dul mu sóobu ca xeex ba, bañ sóobu ca xeex ba. Moo tax sax buñ ko joxoon ñu fomm xeex ba ñoom dañ koy nangu, loolu lañ wax, ñu wax loolu. Dégg nga de. Ñeenteel ba mooy gore, goreel ci jënd ci jaam ci alali asaka ji ngir mën ko caa goreel, loolu tamit dagan na, ñu def ko ci loola dagan na, mu nekk jaam boo xam ne jullit la, fekk kooku tamit benn pas-pasam ngore nekkul ci moom. Juróomeel ba mooy ko cay liggéey xaalis dafa xeeñ di ca garde, di jëm di ko jëli di mel noonu, kooku dañ ko ca jox. Bokkut ak nag kuy soppi asakaay musam muram koor, mu asakaay muram koor mu koy garde duñ ko ca jox, di waaye bu ñàkkee nag ñu jox ko ca, waaye duñ ko jox ngir garde gi ñu koy garde duñ ko toppatoo. Dégg nga. Kon kooku di amil ji lu mu xoomal xoomal dañ ko ca jox.
Moo tax moom mën naa jël ñaari yoon, mën naa taxaw ne faqir laa wala miskin laa jox ko pare mu ne tamit amil laa, ñu jël loolu jox ko ci muy ñaari yoon. Juróom-ñaareel ba mooy ku ñuy tàpp xolam. Ñuy tàpp xolam naan ñeenti xaaj la, am na ci xaaj boo xam ne ay xéeféer la ñuy doon, ñu ne nañ leen jox ngir ñu dugg ci lislaam. Xam na ñoo xam ne dañoo dugg bees, ñu ne nañ leen jox ndax ñu mën a sax ci lislaam, xam ne diine ji diine dimbalante la. Am na si ñoo xam ne sax yaakaaruñ seen dugg, waaye sang lañ, dañoo ñaaw làmmiñ, ku leen jox ñu tagg lislaam, ku leen joxut ñu xas ko, ñu ne nañ leen jox. Ñooñu ca xeet ya la. Juróom-ñetteel ba nag mooy ku tukki ku tumurànke, xaajooxoo ko, xamul ku ko lebal, amul lu ko mën a yóbbu ci réewam. Dëgg dëgg kooka lu mu bëri la bëri la nañ ko, lu mu bëri bëri ci réewam nañ ko jox. Ñu ngi dugg asakaay muuram koor. Fas lee teqale wax zakatu fitri, asakaay muuram koor saaun saa lay doon. Saa bañ ko gam-gamlee suñu ñetteekaay mooy tolloog 2 kilo yu manqué tuuti, waaye boo defee 2 kilo mu gën a baax. Wa tajibu dana war an muslimin ci jullit, wa man ak képp koo xam ne tëliba sàkkoof la bi risqi ci wërsëgam, yaa koy génnee di génne képp ko war a dundal, say jabar yi, say doom yi, sa waajur yi bu ñàkkee. Ñooña sàkku ki sa wërsëg na fekk ne muslimin ñuy jullit, bu nee xéefar doo leen génneel. Lu mu koy génnee mi ne bu julli aychil qawmi li xëpp ko dundam moomale nit. Su fekkee dugub la ñuy génnee nga génnee ko ci, buy ceeb. Su fekkee ca teeru bala ceeb la ñuy gën di dundee génnee ko ca. Buy ca àll ba cere jaak yooya ci la ñuy añ, ci la ñuy reer di ca ndékki, kon dugub a gën foofa. Lu tax ñu koy génne mooy li tox ni ngir naxoom loo xuran gor musliman kay jullit fil yawmi ca bis ba, dañuy bañ mu yalwaani ndax moom mu mën koo xoom loo ca bis ba. Su ko defee asakaay muuram koor mii lii lañ koy génnee ngir bañ gaa yi dem yalwaani. Mu des nag ndax mën nañ ko joxe ci xaalis. Abu Hanifa ñu ne mu ne xaalis ay première matière mën nañ ko cee génnee. Maalik ne duñ ko génnee ci xaalis, la ñuy dundee lañ koy génnee. Moo xam loola yàpp la, moo xam loola dugub la, moo xam loola ceeb la, moo xam loola mboq la, moo xam loola tàndarma la demet, waaye buñ ko génnee ci yeneen ci yooyu. Su ko defee kon nag yooyu dafa jar a bàyyi xel. Buntu bi mooy buntab koor. Kitaabu siyaami, lii mooy buntab koor. Siyaamu shahri ramadaana, woor weeru koor, wajaba war na, farata la de, mënta ñàkk. Koor mooy ñeenteeli ponk ci lislaam, mooy ponk boo xam ne léppam bala, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee ci fajar xaree ba jant sox. Moom koor ñu ngi ko farataal ci yonent bi ci xatam ñaareel ma ca gàddaay ga, gannaaw bi nga xamee ne weeru saxbaan di baraxlu am na 2 fan ci lañ ko ko. Moom tamit nag dafa war. Alquran wane na waram gi ci kutiba alaykumu siyaamu, moom sunna wane na waram gi ci buniyal islaamu ala xamsin. Ku ko weddi rek waram nga dafa nekk ko xéeféer. Ku ko saxal te tere ko ne du xoor, dañ koy yar, des na ko yar. Dégg nga, dañ koy yar. Dégg nga, fekkee feeñ na ci moom du kon dañ ko ca yar. Du caakeen nag koo xam ne dafa ñëw di fitewu, kooku moom du ko laajtelu kenn, du ko yar. Léegi nag xuutee nañ ci kéeféerloo ki ko terew, ki toog ne dafa terew wóorut, toog nii wóorul rek comme tey ni mu bëree ci mbedd mi du jeex. Su ko doon xéeféerloo da nga xéeféerloo ñu bari ak ñi tàmbali te duñ mottali, comme arrêt yi rek, arrêt yi bii si ni ma ko waxee woon. Koor moomu nag ci mu war mooy mu kallaf. Ni mu kallaf rek mooy ko mesure te xel ma yàquwut, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam gor la wala jaam la, moo xam mu nekk ko xattan ku ko man, ku teew ku tukkiwut. Boo tukkee te boo xooree doo loru, su boobaa nga xoor moo gën. Wa an tasuumu xayrun lakum. Koor li muy tekki luxatan mooy ngëbu rek. Li muy tekki nag moo tax waaja ne woon Maryama sayyidatuna Maryama inni nazartu li rahmani sawman ay imsaakan anil kalaam. Ci sariya nag mooy ngëbu walis ñaari bànneexu biir yi, bànneexu pëy ak bànneexu biir. Dégg nga, wala lépp luy taxaw seen taxawaay ñoom ñaar di ci génnee, nga jublu ci, nga def ko fan bu mat sëkk, yéene ci ak jaamu yàlla. Dégg nga, li nga xam ne mooy taxaw taxawaayu ñaari biir yooya, ñaari bën bën ya, mooy gémmiñ ak nopp ak bët ak paxi bakkan, nga bañ ba dara jàll ci, jàllee ci boli ji jaar foofa ba ngay ba jant bi soxee, fajar xar ya ba jant bi sox. Koor ngoo mooy ñeenteeli ponk ci lislaam, foor lool, baax lool. Ñu ne yonent bi juróom-ñaari koor, juróom-ñetti koor, ñu ne juróom-ñaari koor la woon, ñu ne juróom-ñetti koor, moom la ko def. Moom nag weeru lëmm Wu ñu jagleel di ko xoor xeetu yonent bi rek ñoo ko jagoo, waaye yeneen xeet yi mu jiitu woon weer wu ne ñetti fan lañ ci daan xoor. Moo tax mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna, tashbih bi lil fardiyati mais la lil hayati. Waaye weeru lëmm xeetu yonent bi rek ñoo xam jagoo, ñu jagleel leen ko ñu koy xoor gannaaw bi ñu leen mayee 11 weer ñuy lekk bëccëg yi di ko naan. Kon koor lu baax a baax la. Fii rajabin ci weeru rajab, shaabaana ak shaabaan di baraxlu mu di ba soppeef nañ ko saw mun koor katti say xajjatin ni ki juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski, wa uxra rawatina aaxiru fukkeel ba mujj ba. Kasaa naka noonu muharramu tam xaret bëgg nañ ko xoor juróom-ñeenteel ba, wa axra rawatina aasiru fukkeel ba. Sopp nañ xoor ci weeru rajab ak shaabaan, ñaari weer yëpp boo ko mënee xoor moo gën, comme nuñ soppee xoor juróom-ñeenti fan yi njëkk ci weeru tabaski, ka tisi xijjatin juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski bi bëgg nañ ko ko xoor. Dégg nga de, ndax fan la yoo xam ne ci la jëf yi yëkkatiku, ci la yoo xam ne dañuy ful jëf yi, fan la yoo xam ne xiw rëy moo ci xam ca yooya, wa muy wala yàlla ashr. Dégg nga de, min shahri fil hijjati. Waaye nag gën naa fadeeti fukkeelu fan ba, ndax mooy tolloo arafa. Sopp nañ, bëgg nañ lool ko xoor ku nekkut arafa, waaye ku nekk arafa moom doo mën a xoor. Moom nag koor ko koor arafa, yonent bi nee na day kafaare ñaari xat, bàkkaar bi nga def ci xat mi passé ak bàkkaar bi nga def ci xat mi nga dugg, ñoom ñaar yëpp da koy kafaara. Kon moo tax kon moom lu baax a baax a baax la, lu baax la. Naka noonu muharram tam xaret juróom-ñeenteeli fan ba ak fukkeel ba yëpp bëgg nañ ko ko xoor. Yaa yàgg nga ko dégg ci xisa ya ba yonent bi demee Madinatul Munawwara fekk yahud yooyu xoor, lu tax ngeen xoor? Ñu ne ko bis la boo xam ne ci la yàlla may victoire suñu yonent bi de Moussa. Mun ne maa leen gën a yàlla ci Moussa. Su ko defee moom tamit ne xoor bisab fukkeel ba, ne boo fi déwén fekkee dana xoor bisab juróom-ñeenteel. Moo tax ñaar yëpp sunna lañ, bii yonent bi def na ko, bii yonent bi nisar na ko, bii digle na ko tamit. Kon koor lu foor la. Bëgg nañ tamit jullit bu ko man weer wu ne nga fexe ba xoor fi ñetti fan. Soo ko defee rek dafa lay yóbbul ne ku xoor xat mi nga. Bëgg nañ ku ko man bu ñu xoree juróom-benni fan ya tegu ci weeru sawaal gannaaw biñ koritee nga xoor ko, ndax weeru koor dañ la koy bindal yoolab ku xoor fukki weer yi juróom-benni fan ya ñu bindal la ko yoolab ku xoor maanaam ñaari weer ya ca def. Waaye su ma ne juróom-benni fan ya nag nga def ko ci biir sawaal rek la bëgg a wax, waaye wu tekkuwul ne bu ñu xoolee rek nga ko caa war a toppal. Fexeel ba juróom-benni fan yi tegu ci weeru sawaal bi. Moo tax mu ne man saama ramadaana summa atba'ahu bi sittatin, da ko def nakira, waaye waxoon na boo fexoon dafa ne bi sittati ci juróom-benn ya, kon mooy ya ca topp, waaye bi sittatin rek la wax. Kon juróom-benni fan yooyu def ci biir sawaal rek nga taqale baax na, nga teqale baax na. Wa yasbutu dana sax asahru weer wi bi ru'yatil hilaal ki gis terute wa, balaa weeru koor a sax ñu war koo xoor rek day fekk ñu gis terute wa. Bu gisee terutew saabaan, saabaan bi mat na, ñu gis terute weeru koor mi ngi nii ramadaan ci ëllëg sa moom na ñëpp xoor. Aw bi salaasina wala fanweer xubaylan ci njëkk fi kamaali ca mat ga, mooy weer wi di tabaraxlu xam na fanweeri fan gis nañoon gisuñ ci ëllëg sa ñëpp a xoor ñu war a xoor. Kon weer daal xoor ñaara koy waral, weer mbaa taafeer, weer wi mat wala maanaam ci 29 fan ñu gis ko ca, kon su boobaa dañoo war a xoor weer mbaa taafeer rek. Kon koorangoog moo tax kon buñ ne 29 fan am nañ ko ci ëllëg sa war nañoo séentu, ñu neex bët ya nañ séentu weer wa, suñ ko gisee siiwal xibaar ba nit ñi mën a xoor. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Foofu la xibaar bi dabee tamit ngay julli rek, kala ko wax di julli nga doyloo ko rek xooral. Yonent bi def na ko, toog a toog ba digg bëccëg ab sàmm ñëw ne ko gis na weer wi, mu jëlal Bilaal ne na annoncé nit ñi xoor. Nag loolu dafa jar a bàyyi xel. Waaye nag li yàq léegi kenn ku nekk ne ci wax kii maa ngi moom bokkuñ tariqa, sama sëriñ bi joxagul ma ndigal. Weer xamul mbiram sëriñ, weer mbiram yàlla la, moom la ñuy jaamu. Kon fu ñu sariya dabee da ngaa war a taxaw, bu ci xaar déglu kenn. Sëriñ yi tamit nga koy mbubboo digaluñ la ko, ñoo gën a bëgg lu baax. Dégg nga, wal xaydu ngay wax ne wa mën a tere na alxaydu mbërëg saw man koor, ku yore mbërëg xoor waru la wéru la. Wa taqdi dana fay farda farata buy xoor ak farata in irtafa bu yëkkati ko bii ca moom, bii ne bii ca mbërëg moom regal ko bu yëkkati ko rek war ngaa xoor. Kon ku yore rek wér gësin wala nga yore regal ku waroo xoor. Waxoon naa la ko ci aadama moo lor sa tamit. Wa yukrahu def na si alam su laal wa fikrun ak xalaat salima yooyu mucc na ñoom ñaar.
Dëban ci baax minal masi ci masiw mu ngoog masiw su fekkee da nga laal te la nga laal xóor na doo ci jëlee bànneex, mucc nga ci minal masi ci masiw, kon su boobaa sib nañ ko. Wa ilaa su la xóoran doo ci mucc na xaruma xaraam na. Dégg nga de, bu la xóoran doo ci mucc nag kon boobaa maanaam xaraam na. Dégg nga de, kon nag bala ngaa yegg foofa yaa ngi door a jàngale fart weeru koor. Ba nga ne wa bu sawru bi dootu hilaal arrière tuuti nga ne fardu siyaami farataay koor niyatun mooy yéene bi lay lii ca guddi ga, ca guddi ga ngay yéene, waaye lim ci nag balaa fajar a xar rek nga fanaanoo yéene gi wala la des ci guddi ga nga yóbbu xare ko ci, waaye yéene gannaaw bi fajar xaree mënta dem, imsaak ngay def, bu paasee nga fay ba fan. Wa tarku wat in baxi laal surbihi baxi lekk naanam wa akli ak baxi lekkam, li ko dalee fi fajar xaree ba jant sox fekk yéene ji jiitu ña njëkk xaru fajar ga. Lii de mooy koor. Wal xay baxi wàccu maa isaali shay'in ànd ak baxi jotal dara lil maxit ba ca mbàq, bu dara xegg ba ca mbàq, lu ci jote ba xegg ci mbàq rek min usin laala mu nopp la jaare aw ayn wala bët aw anfi wala bakkan xad war a da ngay jël li ma la xad war a da rot na lil maxit jëm ba ci mbàq min usin laala mu nopp la jaare aw ayn wala bët aw anfi wala bakkan, koor ga yàqu na. Li ko dalee ci waxtu loo ay fajar yi faw waxtu xaru fajaram leen xuréel ba ca soga yii yëpp boo ci def du baax a baax. Lii de mooy xoor kon bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee fi fajar xaree ba jattu sox xéene ju jiitu xaru fajar jiitu ko, lii mooy xoor. Wal xaqlu xel sartul wujubi sartaag war la fi awali ci njëlbéen nga bala ngay xoor naan maa ngay yéene xaru fajar ga na fekk xel ma ne fa, bu fa xel ma newul ci njëlbéen nga warul la. Moo tax mu ne wal yàq dina fay faaqidu ak ñàkk xel ma, ku xamul xel da koy fay loo teg. Wa manaa tere na alxaydu mbërëg saw man koor wa taq dina fay farda koor ak farata in tafa bu yëkkati ko bii ja moom bu dee ga yëkkati ko rek mu fay fan yam ci xamoon ci lépp. Wa yukrahu def na sib lam su laal wa fikrun ak xalaat falima yooyu mu tee ñoom ñaar bu dëbban ci baax minal masi ci masi wa ilaa su fekkee wóoru na doo ci mucc xaruma xaraam na. Wa kër yoo sib nañ saw ka xiddirin mos lu mel ni kaw diir, waaye mos ba pare itam génn lañ wax sib waaye bu jàllee moom def nga lu xaraam te na nga fay fan. Wa hasar ak waxi bebbantal, wax yoo xam ne yool newu ci bàkkaar nekku ci, waaye bu ca wax bu ca yool nee dañ ko war a wax, bu ca bàkkaar nee dañ caa war a fegu. Xaalibu xëy in aji not ji wàccu wa subaab ak aji not ji weñ muxtafar luñ jéggale la, wañ wala ci raxaan dugg wala wàccu wala dugg wala wàccu woo xam ne da ngaa toog mu not la mu génn, loola jéggal nañ la ko, waaye na fekk tamit gannaaw ba mu génnee gémmiñ gi dara duggaatut. Bu amee lu duggaat gannaaw ba mu génnee rek maanaam da ngay fay benn fan, soo ko tayee fekk ci loocu nag moom da ngay fay kafaara. Xubaaru saaniin pëndëb aji defar ji yoon wala kuy liggéey rek pënd ba ka nekk ca machine ba di wal dugub ja wala mboq ma wala muy bojji wala mu nekk ca sàncee ca yoon wa ca taliya ca raaraa ba pënd ba dugg ko, loolu jéggal nañ ko. Kay ñëw di seetaan nag ba pënd ba dugg ko dana fay fan. Dégg nga, wa turuqin ak yoon wuñ jaar dëj xew wala gàmm wala ziyaare wala màggal, ñëppuy dox wala ñu bari dox rek pënd ba poussière ba yëkkati ko ba dugg la sorox la wala mu dugg jàll, jéggal nañ la ko. Wa siwaaku ak soccu, doon soccu te nga soccoo fekk yaa bi sun lu waw la, looloo fekk dara jàllut dara newu ci, waaye am na ñu ne bu ndox ma jàllee wala bant da ngay fay benn fan. Isbaahu janaabatin xëy ak janaba kasaa naka noonu, boo xëyee ànd ak janaba sanguwoo yàqu dara ca koor ga, yaa nga xam ak problème kay waxtu julli wax, waaye problème ba newu ca koor ga. Wan niyatun benn yéene takk fii dana doy li maa ñeel bépp koor goo xam ne yi ju day wa tataabuha ak toftaleem, bépp koor gu ñu war a toftale benn yéene doy na ca. Kooru zihaar sa jabar, kooru lixtikaaf ga, kooru kuray nit, kooru weeru koor, ba nga xamee yéene ju njëkk ji rek dana mën a yóbbuwaale, waaye bu sopp nañ ba bisam nga beesal ko njëkk fajar di xar. Ñu ne faw mu ne illa in nafaa du ba dàq ko maaneew aji tereem. Jigéen la woon yéene woon benn yéene far xamee reegal mu doq mu dagg ko kon fan bu des kon nay yéene dañ nay yéene na sofaat tey yéene muy dem, wala gësin demeet wala mu feebar bay digg siwaat ci làmb gi kon ci làng gi kon tamit na yéene xat. Lu di ba soppeef nañ taajilun gaawe li fitrin ci dog rafaaw yëkkatiku na kaza naka noonu taaxiru suhurin yéex a xëdd tabiaw topp na ko. Yéex a dog teel a dog ba mu la wóoree ne jant bi sona, waaye tamit yéex a xëdd ba mu la wóoree ne fajar xaragut. Dog nag ak dogu duñ benn, waxut yéex a ndogu, yéex a dog la wax. Boo yoree jant bi sona ñu noddu rek dogal, Mos ci tàndarma lala ci ndox, door a nag julli ba pare door a dog. Waaye ñu waxtu jant bi sona ba pare nga ne mooy julli door a dog, xóotal diine la. Waaye tamit nag waxtu wi jot na ñu nodd nga ne may ndogu door a julli, julli ga dafay paase, dafay paase. Kon nag dogal julli boo paree door a ndogu. Yéex a dog la wax di, waxut yéex a ndogu de, teel a dog la wax di, waaye waxut teel a ndogu. Te dëgg tamit noonu moo tax yonentu daana wax ne sama xeet yi duñ dañ di nekk ci xiiw fekk ñu ngi teel a dog ba mu leen war a ne jant bi sona, te yéex a xëdd ba mu leen war a ne fajar bi xaragut. Waaye yéex a xëdd rek nga topp ca naan nangam ak nangam, yëfi caaxaan la. Ba jant bi son na waa jaag borom ñaari buumam ya. De foofu benn saxaabi yu la di ñaari buum bu weex ak bu ñuul. Xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi. Loolu la alquran wax, moom mu dem wuti ñaari buum rek dugal ko ci néegam. Bu xoolee rek xàmmee gut buum gu ñuul gi gu weex gi rek ne ay jant bi kee nga ko fajar xaragu rek di leen di lekk, bala koo xàmmee rek fekk bër set. Mu dem ci yonantu ba, yonantu bi ne ko minal fajri lañ la wax, maanaam xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi, déggoo mu ne minal fajri, ci laa la moom fajar gi la, mooy lëndëm ngay dem, leer ak guddi gi dem, leer ak bëccëg gi ñëw. Loo teg man aftara, ku dog farda ci toor ak farata xaddaaw na ko fay, wala yasid na dolli ca kafaaratan kafaara fi ramadaan ci weer ko inaamada bu ko tayee weeru koor ga tay dagg ko yaa ko tay, da ngay fay da nga kafaara. Tay li ak liñ ci lekk aw surubin fami wala naanu gémmañ aw bi mën nii wala génn ak mën yu wala bu fikir doon te xalaat la di xool télé wala ngay xool ay prono yu kenn xamut ba ca génnee sa mën yu wala ngay foog sa bopp wala ngay xool mbiram jigéen ba sa mën yu gën ci digg bi weeru koor, da nga fay da nga kafaara. Boo tëddoon nag sa mën yu génn ci gént dara waru ca. Aw li raf di ma buniya wala fëgg loo xam ne tabaxeef na ko, mooy xéene. Képp koo xam ne da ngaa xéene ci digg weeru koor ba ca bëccëg ba nga fëgg sa xéene yàqu na. Dégg nga de, saa daani yarfu daani asalaatu wa sawm daa daani laa yarfu daani taani fii xilaaf bila taawuli qarib, bila taawulin ci lu dul taawil qarib bu jege. Taawilu qarib mooy lépp loo xam ne bu ko làmmeñ waxee rek xel mu rafet nangu ko, kooka dañu jéggal boromam. Waaye taawilul baid mooy loo xam ne boo ko waxee wax dëgg yàlla xel du ko nangu. Comme waa ji kat dafa xoor dem ba digg bëccëg mu xalaat mbiram mën yu ba génn, wala mu xool mbiram jigéen, wala mu seeg soxnaam fekk fa dugg ci lislaam bees, ñu ne mu ne koor maa foogoon ne bàyyi lekk ak naan rek la, waaye sëy bokkut ci, xel na nangu na ko. Wala dafa kii dugg ci lislaam bees tukki 10 kilomètre rek mu dagg ñàkk a xoor, ñëw ñu ne ko nanga, mu ne maa dégg ne ko tukki rek da ngay dog, xamutoon distance bi ak la nga fay am ak yooya, kooku xel nangu na ko. Yu mel noonu xel daal taawi lu baax it mooy loo xam daal lu ko bu ko làmmiñ addoo rek xel nangu ko. Waaye koor ba digg bëccëg nga dog, ñu ne damaa, ñu ne lu tax nga ne damaa foogoon ne lekk rek ci bokk waaye naan bokkut ci, xel nangu ko, waxi dof la. Ñu ñëw ci lislaam sax xam nañ ne koor bàyyi lekk ak naan moom ca la bokk. Wa yu baaxu def na daganal li durin ngir lor, aw safarin wala ngir tukki, aw safarin xasrin wala tukkeem wàññi, ay mu baax bu mu ci daganal. Képp koo xam ne da ngaa lor, feebar, lu mel noonu, sariya may na la nga dog, bu paasee nga fay fan yang ca xam. Man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Ku tukki tukkeem wàññi te boo xooree dana métti, ah nga dog moo gën. Diine ji duhut diine xóotal. Su fekkee nag boo xooree moo du wàññi dara, wa an tasuumu xayrun lakum, loola leer na. Wa amduhu ak tayam tay dog fi naf li ci naafila du duruñ ci lu duhut lor, mu xaramul luñ xaramal la, laa yàq wala yàq dina ko fay. Waaye nag laa fi xayri kooru gàtta nga tay dagg ca, def nga lu xaraama xaraam, waaye doo ko kafaara, fay rek ngay def. Dégg nga moo tax kon tay dagg dana xaraam ci koor naafila ci lu duhut benn lor, dana yéeg aji xoor ja koor ak naafila kenn ci masala yi di juróom-ñaar lati yi taltasimu bi shuro fiha indal maliki dana dagg. Maanaam mooy Maalik dafa ne juróom-ñaari masala yoo xam ne boo ca xasee dugg rek dafay mujj war la, dafay mujj xaraam nga di ko dagg. Walaay joosu dégg fi loolu fitru doonte doomu aadama ñëw gën ci yow ne la daggal, wala mu gën ci ne boo daggul mu fase jabaram ci, du tax maanaam nga daw dagg, doonte faseem batt la du ko dagg. Dégg nga, wala yeftu dana ko ne na ko ca ñaax rek. Dégg nga, seeti nañ ca loola nag say waajur, sa yaay dagg loola, suñ dogoo ñoom ak kii ndax ngir yërëm la, su boobaa kon dagan na nga dagg, donte ñoom ñaar bañ lay daggaloo sax gëñuñu, ba tey baax na, dañ laa ne doom daggal rek kon daggal, fekk nag dañ laa yërëm ngir takkoo bi nga takkoo koor ba yëg na ne yaa ngi jeex.
Dégg nga, su fekkee ne dafa nekk dagg ko ci sa coobare fekk fàtte la, dangaa dagg ci sa coobare fekk maanaam fàtte la, waaye dugut maanaam tay. Dégg nga, wala yaa ko tay waaye loroo tax, dangaa loru, comme que mu ci yooyu noonu fay xamut ca. Wal muraadu nag lim namu ci laa fi xayri laa yaqdi fi xayri ma zukira, lam loo mooy su fekkee ne koor gi dangaa dagg te tayoo ko, dangaa juubu continuer xamut fay. Su fekkee dangaa dagg yaa ko tay waaye dangaa loru, continuer ba maanaam kon jeex na, mënutoo continuer, doo fay. Moo tax mu ne laa fi xayri du caa kenn lu dul tay. Lu dul tay nag mooy fàtte wala tay goo xam ne loroo ko waral. Tax mu ne wa am du ak tayam fi naf li ci naaf duna ci lu lor mu xaramul wal yàq dina fay. Laa fi xayri du caakeen lu dul tay. Lu dul tay nag mooy juubu mu ko dégg nga. Wa kaffir na nga kafaara bi saw mi shahrayni xoor ñaari weer wilaas ci toftale, aw itqi mamluqin wala goreel kuñ moom xalaa ko wàcc na bi lislaam ci lislaam. Kafaara dafa métti de, ñaari weer ngay toftale ci benn fan boobu nga daggoon, gannaaw bi nga fayee fan ba, wala nga fay fan ba ba pare goreel kuñ moom koo xam ne jullit lay doon, benn tat gorewut ci moom. Ñetteel ba mooy wa faddaloo gënal nañ itaama sittiin faqiir, nga leexal sittiin 60 faqiiran ci faqiir, nga leel 60 faqiir, kenn ku ne muddan li miskin ñeel miskin bu ne minal ayshi dund ba kasiir ba gën a not, dund ba gën a not foofu nga génne nga joxe ko. Mudd nag daanaka yomb na, ñu ne daanaka mooy miskin bu ne nga jox ko liibar, loolu lay tolloo ko 60 miskin, miskin bu ne nga jox ko liibar, moom ngay def. Ñu ne loolu moo ëpp yool ci loolu, moo ëpp yool gannaaw bi nga fayee benn fan ba pare nga def loola. Kon kafaara ñett yi benn rek la ci, dañ lay maanaam benn nga xoor ñaari weer, wala nga lexal 60 miskin, wala nga lexal juróom, wala nga xoor.
Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Kitaabul xajji lii mooy buntab xaj. Xaj kenn la ci juróomi ponk yi lislaam yi. Ñeenti ponk yépp a ko mag, mooy caat, tudd baatu seede bee ko mag, julli juróom a ko mag, xoor weeru koor a ko mag, ba tey tamit li ñu tuddee joxe asaka moo ko mag. Moom xaj farata la wenn yoon ci sa dund, boo xasee def wenn yoon rek wàcc na la, waaye duhut ne da nga koy defi ay yooni yooni yoon. Moom xaj li muy tekki luxatan mooy alqasdu rek, jublu, waaye buñ ko waxee sharaan nag mooy jublu néegab yàlla ba ca Màkka ngir jooxe farata ji di xaj, làmboo armal, làmboo wër kaaba ga, làmboo dox Safa ak Marwa, làmboo taxawaayu Arafa. Kenn ku ne ci ñoom tamit làmboo ay waajibaat ci ku mu ci ñeenti ponk yooya. Nekk gi nekk di farata, alquran wax na ko ci walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan, suratul kooku mu ngi ci alquran. Beneen bi alquran wax na ko, kooku ma ngi ca bii, ma ngi ca suratul xajji bii yàlla wax na ko mu ne wa atimul xajja wal umrata lillah, matal leen xaj ak umra te yàlla tax. Su ko defee kon xaj ngistal la caa yomba, dafa caa yomba am. Yàlla waxut fenn xoor leen tama tax, ñaare xam na ni ko xoor rek moo tax, waaye moom xaj Màkka ñoom def leen ko tama tax. Mën naa julli fekk yàlla taxut. Kooku moo tax alquran wax na ko ca ngistal ci wàllu julli. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax mu ne yuraa'uuna naasa. Waxee na joxe alal moo xam ci asaka wala ci saraxu coobare fekk ngistal. Ne yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu riaa naas. Waaye nag wax na tamit xaj bu leen ko def ba ngir ngistal, war a wuti tur wala yokk ko, def leen ko tama tax ci waatimul xajj wal umrata lillah. Waaye xoor moom xamul loolu, ko xoor rek xoor nga. Lislaam mi ba tey tamit alqur sunna saxal na ne xaj kenn la ci ponk yi.
Ci hadis bu siiw boobu ci buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah ba mu jeex. Ñaareelu hadis bi ko tegtale, yonentu fa mos a toog sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba yi wër ko, mun leen inna allaha qad farada alaykum alhajja fa xujju baytahu. Benn sahaaba yi bu xir jóg taxaw ne ko akulla amin ya rasulallah, yàlla farataal ta ci yéen ngeen xaj néegam ba de. Kooku ne ko ndax xat mu jot la? Yonentu bi noppi. Mu waxaat ko ko ba muy ñetti yoon mu noppi. Muy leen bàyyi leen bërig laaj, xeet yi leen jiitu woon dara toroxu leen ne bërig laaj, bërig laaj day waral bërig waral, bërig waral day waral yokkate ka ñuy waral, fu ma xemat yam leen fa. Su ma ne woon waaw rek xaji xat mu jot di farata du ngeen ko man, kon xem leen foofa. Kon loolu tegte na ko. Ijmaa, boroom xam-xam yëpp def nañ ijmaa dëppoo ne xaj dafa war. Koy weddi ne warut dañ lay rey, ku saxal war ak aj te nga bañ a xaj yi dañ lay bax ak yàlla, ndax mën naa am ngàntal biir. Gis nga képp ku weddi julli dañ lay rey, ku ko saxal te nangu ko julli ñu may la waxtu wi nga ko defee, wala bi nga bañee ci ba mu des rakkaa, su desee lu ma rakkaa bi ko julli ñu rey la. Ku ne saxal naa joxe asaka, ku weddi kon asaka murtan nga, dañ lay rey, tuub loola ñetti fan, comme ci julli ga tamit noona ñetti fan ya. Waaye boo ne saxal naa ko du ma ko def, dañuy xeex ak yow, ku la rey neen, koo rey ci ñun da nga joxe diya. Mu taxoon Abubakar xeexatoo nag gaa yi ba ñoo joxe asaka ca Yamaamata. Ku ne war weeru koor warut dàq ko, xéeféer nga, dañ lay tuubloo ñetti fan, soo tuubul ñu rey la. Soo ko saxalee te ne doo ko def dañ lay yar, waaye amuñ droit rey la, amuñ droit xeex ak yow. Xaj Màkka nag ku ne danga ko, ku ko weddi dañ lay rey, tuubloo la ñetti fan, weddi nga ko, xéeféer nga kon. Su fekkee saxal nga ko te ne doo ko def ñu balaak yàlla, ndax yi nekk ci biir yaa am na ci yëpp yoo xam ne mënuñ koo xam, moo kooraxe moo tax luñ la rey. Moom ko moom aj Màkka moomu làmboo loolu ma wax la ci, dégg nga xadiis yi ñëw di tegtale tabaarakallaahu ngëneelam bëri na. Yonentu nee na képp ko xaj te ba ngay xajee jaxasoo ak jigéen, dafoo yëfi kàccoor yu bon, génnoog topp sa bàkkaar gën a génn ci yow ni bis bi nga juddoo. Man xajja haada al bayt fa lam yarfus wa lam yafsuq xaraja min dunubihi ka yawmin waladathu ummuhu sallallahu alayhi wa sallam. Rafasu nag buñ ko waxee mooy booloog jigéen. Dégg nga dañ koy wax tamit wax ju ñaaw. Fisqu mooy yàlla ci yenn yi. Moom tamit wax na feneen ci affaire yu umra ngëneel la ne al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma wal hajjul mabruur laysa lahu jaza inda la illa al janna. Kooku nag kon loolu la umra ba ca moromam umraam ma day kafaara bàkkaar ya fa dox. Xaj guñ nangu dara du payorom ci yàlla du dul aljana, kon loo ko jënde jar na ko. Xaj guñ nangu nag ñu ngi koy xamee bu borom ñibbisee, borom ñibbisee dafa tut fa lam doon def ci lu baax yokk, safaanam ba tamit tabaarakallaahu wàññeeku. Su boobaa kii xajam gi nangu nañ ko. Su boobaa kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moom xaj moomu dafa am ay surutul wujub, sarta yoo xam ne bu dëppoo ci yow ci la lay xaj door di war, ci la lay xaj door di wér. Waaye nag bu dëppoo ci yow xaj warul la, wérul la. Dana am tamit surutu sixa. Surutu wujub ya bi ci njëkk mooy nekk jullit, xéeféer xaj waru ko, wéru ko. Ñaareel bi mooy gore, ab jaam xaj waru ko. Moo tax bu xajee ca jamono ja muy nekk jaam, bu goree xaj ga naafila la woon, war naa dem xaji xaj ak lislaam. Ñetteel bi mooy ku mësoor, xale xaj waru ko, waaye xaj kay wér na ko. Su xajee fekk mësoor a gut, su mësooree war naa xaji xat. Ñetteel bi mooy, ñeenteel bi mooy xel, ko amut xel xaj warul la. Juróomeel bi mooy istitaatu, nga man ko. Istitaa nag da nga ko man ci sa yaram, mooy xam nga santé. Moo tax gars yi moom dañu njëkk a seet ndax apt nga. Ñaareel bi tamit nga ban ko ci sa poos, am paas ak bëyis ba ak li ngay dundee li nga bàyyi sa gannaaw ko sa waa kër yi. Na nga ko man tamit ci sécurité bi, su duñ la duñ sa bakkan ak sa xalal kenn du la nangu nangu boo xam ne mën na laa tax a yàq dara ci sa xaj bi. Dégg nga de, mu ngoog yooyu yëpp ci istitaa la. Moom xaj kon warul xale, warul jaam.
Waaye wër na leen, wërut dof. Moo tax ku ko ci def ci xaal booba, boo demee ba mësoor wala nga xiqee ko ci sa dox gi wala nga gore, da nga xaj xaj ak lislaam wàccu la, wàccagul la, nga xaj googa xaj ak sunna la ko kii xaj ak naafila la. Waaye bokk na ci istitaatu ci man nga am kartan ci mën a joxeyaale julli juróom yépp ci yoon wi. Waaye bu fekkee julli ya da nga koy am lu la cay far rek, li xëpp ci borom xam-xam rek, notamment mazhabu Malik, dañ ne xaj wàcc na la bokkut ci. Boo demee ca madd xal loolu la gëm, mu ne suñ borom xam-xam yi ne nañ képp koo xamee ne nii da ngaa nekk mu kallaf ba nga xaj te nga xam ne waxtu na la faat ca yoon wa rek, xaj ji wàcc na la. Day madd xal lim nul xaaj, lim nul xaaj moo defar li téere ba, téere bu baax a baax la. Dégg nga, istitaatu bokk na ci, waxoon naa la ko, am kóolute sécurité ci sa xalal, sàcc yi, addukati kalpe yi, yàqkat yi, ñi traversé nit ñi di agressé ak yeneen yi ci aju. Su fekkee ne amoo sécurité ci sa alal, dañ la nangul te buñ nangoo du nanguwaat, wala la ñu nangu duul lu mën a yàq sa yoon wi di ko fomm, dara ñëw ci demal. Su fekkee nag dañuy mën naa nekk lu yàq sa yoon wi, kon bokkatu. Dégg nga, kon xaja ngoog kitaabul xaj yi, lii mooy buntab xaj. Alxaju xaj fardun farata la maratan wenn yoon fil umri ci dund. Arkaanuhu ponkam ya in turikat ndem baxeef na ko lam tuj bari defut jangef ko. Dafa ami ponk ñeent la, benn boo ca bari kenn lam tuj ko jangati, yàq xaj ga. Al ihraamu xarmal moo ci jiit, dana la wax nuñ koy defee fi ñu koy defee. Wa saayu ak dox Safa ak Marwa, dana la wax nuñ koy defee ak fañ koy defee. Wa wuquufu Arafa, taxawaayu Arafa, dana la wax kañ lañ koy def ak nuñ koy defee. Kañ mu ne laylatal adha ci guddig tabaski ba. Wa tawaaful ifaada ca bisab tabaski ba, ara dafa topp na ca, topp na ca farata ya, ca ponk ya kon. Wal waajibaatu way war yi gayrul arkaani yoo xam ne duñ ay ponk, xat jubira jaŋeef na leen bi damin ci deret. Am nay ponk, am na ay waajibaat yoo xam ne duñu ponk. Xam nga bu doon farata, bu doon julli day wax sunna ni sunanu salaati ak yu mel noonu, waaye buy xaj nag waajibaat la koy tuddee. Ñu nag moo tax mu tudd noonu, dégg nga. Xat jubira jaŋeef na ko, min ha bokk na ca tawaafu man qadima, tawaafu ka ñëw, ka ñëw na mooy tawaaful xuddoom. Ku ñëw Màkka la ngay njëkk a def mooy nga dem defi tawaaful xuddoom. Su fekkee da ngaa ñëw waxtu woo xam ne bisab juróom-ñetteel ba la, te yow fu mu ne nii nga war a fanaane Minan, mu amoo benn espace boo war a nekk ba nga ñëw daanaka fajar na nangam, nga war a jóge ko, war nga dem, nga war a dem Arafa. Kon ci bisab juróom-ñeenteel ba doo mën defe tawaaful xuddoom ba, te googu nga ba ko da nga koy jangee deret. Dégg nga de, te mooy tawaaful xuddoom boo ñibbisee teg say bagage yi rek, la ngay njëkk a def mooy dem nuyu ji Kaaba ga. Soo koy nuyu ji commencé wër ga ci xajarul aswad bi, nga ñëwee fóon ko, soo ko mënul nga teg sa loxo fóon loxo bi, soo ko mënut nga yëkkati sa loxo ne allahu akbar. Daanañu wax bant teg ko ci fóon, waaye loolu xamatul, kenn du ko fa def, da ngay gaañ nit ñi. Nga yëkkati sa loxo rek toll ne allahu akbar dem. Boo delsee ba yegg si foofa defaat ko muy benn yoon, nga defaat ko muy ñaari yoon, ba muy juróom-ñaari yoon, fekk yaa ngi wëree nee bi càmmooy. Kon kooku mooy tawaaful xudóom. Ñett yu njëkk ya dañ koy ñàkk, waaye tawaaful xudóom rek la ñuy ñàkk. Tawaaful ifaada amul ñàkk, tawaaful widaa amul ñàkk, waaye tawaaful xudóom bi nag su ngay ñàkk. Li ko waraloon bi yonent bi ñëwee di xaj si xajjatul widaa am nga, gaa yi nekk Makka commencé ne ah saxaaba yi de, gaa yi àndoor yonent bi yooyu nañ de, ñi koy Madinatu Munawwara neexut ci ñoom de, xam nañ ne dëkk bi ñu bàyyi moo gën a neex de, kenn xamul lu ñu niru, ñu ngi jeex tàkk nangam wax loolu. Yonent bi ne leen daw leen yoon seen ñetti yoon njëkk ya bañ xam ne jàpp ngeen forme. Nit day nëbbu ayibam. Ko defee léegi ñu ñëw daw ñetti yoon njëkk ya nag, door a dox nag ñeent ya. Loolu lépp sagal sa bopp, nit day sagal boppam, nit tamit day nëbbu ayibam. Léegi-léegi boo tawatee sax xam ñu ñëw di la seet sax, war ngaa jóg karkar dëgër dëgërlu, wane ne tane naa bu baax a baax, rawatina jamono ji. Boo ko deful sax bu ñu leen ñettali ay diw fekk naa ko de, sonn na de, ko commentaire ya commencé. Nit ñi dañu doy waar. Wa waslu jokk tawaaf ga bi sax yi ca dox ga. Dañu bëgg booy wër rek def tawaaful qudum rek, ba julee ñaar rakkaa rek demal Safa, ba commencé dox Safa ak Marwa. Masyun doxee tànk fihimaa ci ñoom ñaar, bëgguñ nga war, xanaa nga lottu. Fekkee da nga paralysé, ka koy def mën naa yore ca puus-puus ya. Am na sax ay ponkal yu ñuy xenu, yooyu yëpp dañ koy def. Ñuy xenu ñooñu nag booy moytuwul rek ñu ramassé la. Wa rakaatu tawaafi, ñaari rakkaa yi wër ga. Soo doxee, soo wëree ba pare da ngaa war a def ñaari rakkaa intaxat taman dem wër ga war na.
Soo waree wëree tawaaful qudum da ngay def ñaar rakka, tawaaful ifaada da ngay def ñaar rakka, tawaaful widaa da ngay def ñaar rakka. Ni ko rawatina nag ñaar wër gi nga xam ne dafa war, mu tawaaful qudum ak tawaaful ifaada. Pare da nga koy, loolu nga koy tëjee mooy sëlmalam. Dégg nga, bu wër gi bu war, bu nekkee wër goo xam noonu la, pare da nga ko defal tawaaf ñaar rakka. Ñaar rakka ya yaa ngi jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, beneen bi fatiha ak lixlaas. Bu ñu ne maqaamu Ibrahima mooy Ibrahima ba muy tabax Kaaba ga fam wàccee woon sànceem ba, fu mu ne mooy bul boobu, boo demee da nga fa gis marqué dàllam wax ci biir tànkam ba, ci biir bul boobu leer boobu noonu. Bu ñu ne maqaamu Ibrahima la ko doy foofu ba ca pegg sa ba ca gannaaw Safaa, ca foofa yëpp ca la bokk. Waaye bu ne maqaamu Ibrahima nga ne mooy sës ci bul bi, gars yi bu ñuy war ramasse la, lu jar a bàyyi xel la. Dégg nga de, nuzoolu Musdalifa, wàcc Musdalifa si rujooxinaa ci suñu dellu si, boo bàyyee koo Arafa war a ñib si haat Minan, da ngaa war a wàcc Musdalifa. Lañ bëgg sax nga fanaan fa, boole fa timis ak gexe te wàññi gexe ga. Day guddi sax ndax bis bi embouteillage, ndax bu jant bi sooyee ma ngay soxee ji Arafa, waaye doo fa jullee timis, da ngay debaat dem Musdalifa. Waaye day xat a xat a xat, am na foofu dañu toll étape boo xam ne sax doxee tànk mooy gën a gaaw doxee dugg oto. Ñu bëri sax dañu mujj di dox. Foofu nag boo fa wàccut Musdalifa boobu, boo fa wàccut foog nga tuur deret. Moom fanaan nga moom boo ko deful yàqul, bàyyi nga ngëneel rek, waaye ñàkk a wàcc ga bu mënta ñàkk. Soo fa wàccee rek tuur deret ga faat la, waaye boo fa wàccut da ngay tuur deret, da nga fay wàcc julli fa timis ak gexe boole leen. Ma biitu laylaatin fanaan guddi ya salaasin yay ñett bi Minan ca Minan. Guddi yooyu ñu war a fanaan ca Minan, boo ko bàyyee da ngay tuur deret su fekkee defuloo taajjul. Su fekkee da ngaa def nag taaxur nga def ñett ya, su fekkee da ngaa def taajjul nga def ñaar ya. Fa man taajjala fi yawmayni falaa isma alayhi. Ñàkk fanaan nga da ngay tuur deret. Ihraamu miiqaatin xarmal ca miiqa ya, wàll wu ne ak seen miiqa, xa boo bàyyee xarmal ga da ngay tuur deret. Dégg nga de, su ko defee nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Yii ma limal la ñu war koo def, boo ko calculer 11 la, mooy fukk yi ak benn mooy waajibaat yi. Tawaaful qudóom, jokk wër ga ca dox ga, doxee tànk ci ñoom ñaar su fekkee yaa ngi kartan, julli ñaar rakkaa gannaaw bi nga tawaafee, wàcc Musdalifa ci booy dellu si bàyyee koo Arafa, fanaan ñetti guddi ya wala ñaar ya ca Minan, xarmalee ca miiqa ya. Yii lenn la ca 11 yi nga xam ne dëgg dëgg képp koo xam ne dangaa xaj war nga koo fexe nga def ko. Li ko may boo ko defut da nga tuur deret. Tuur deret nag gëléem a ci gën a rëy, nag tegu ca, gàtt muy xarab bay yooyu nga door ko def di ko def. Léegi nag bi ñu commencé di wax fu ñuy xarmalee, fa Zul Xulayfa, Zul Xulayfa li Tayba te ñeel na Tayba, ku bàyyi koo Tayba muy Madinatul Munawwara, ak Zul Xulayfa ngay xarmalee. Dégg nga de, dégg nga, su boobaa foofu ngay xarmalee. Ñun fu mel ne ñun waa Sénégal foofu la ñuy xarmalee. Lu ko waral, dañuy njëkkee siyaara yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci suñu xaj. Moo tax bu avion bi wàccee rek ñu nga jëm di wàcc Jidda rek, ñu mag ñi ñu nga jëm Madina Munawwara. Léegi sax am na ñoo xam ne seen vol bi Madina lay wàcc. Su ko defee nag nga xam fa jéem a julli 40 guddi yooyu. Boo ko fa pare nag man ngaa xarmale bu la neexee ci sa douche, sa toilette ci hôtel ya. Su ko defee dem, boo demee ba ca Zul Xulayfa rek, diggante bi parce que ay 70 kilomètres 100 yooyu lay mat. Soo fa wàccee nag nga yéene sa xarmal, julli sa ñaari rakka, fatiha kafiruna, fatiha lixlaas. Kooku mooy Zul Xulayfa, place boobu la ñu xarmale. Boo demee fi ñu tabax nañ fa juma, dafa fa ay toilette yu yaatu, oto ya gaare fa, bu ñu dem bëri lool. Li Saam aji nekk la ñeel Saam muy waa Syrie, wa Misra ak Misra muy Égypte jëm Afrique, ñoom ñëpp ñu ngi xarmalee jox fa. Ñun bu yoon tegg wutoon dëkk jox fa lañ waroon a xarmalee, waaye dañoo tegg dëkk jaay tay ba moo tax ñu xarmalee foofu. Ngay wax ne xarnin, place bu ñu tuddee xarn li najat, waa najat xarnu la ñuy xarmale, zaatu xarnin. Zaatu irqin, zaatu irqin lil Iraq, waa Iraq zaatu irqin la ñuy xarmalee. Yaman, yalam lam, yalam lam, yaman, al yamanu yalam lam, waa yaman ñu ngi xarmalee place ñu tuddee yalam lam. Aatiha aji dikkee miiqa yi wifaaq aji dëppoog la ak ñoom ci xarmal.
Soo dëkkee Sénégal ñëwee fa waa Yaman yi ñëwee yaram lam. Soo dëkkee Sénégal ñëwee fa waa Iraq di ñëwee daatu irqin. Soo dëkkee Sénégal dëkkee ñëwee fa waa Najd di ñëwee qarnu. Demeet kon kenn ku ne fa nga ñëwee foofu mooy kii. Yii nag di ay miiqaat, yonentu moo ko piqué woon. Lu fa ne mu ne ñu jugee koo fii, fii mooy seen miiqa bi Dul Xulayfa, waa Tayba yi ñu bàyyee ko Saam muy Siiri ak nit ña la jox fa tippe piqué ko ñu def noonu. Léegi nag fu nekk gaa yi tabax dañ ko jumaa, def fa ay toilette, aménagé ko ba nga xam ne da ngay xéemu ci Yàlla boo fa demee. Lii kon tey mooy xarmal waaye dégg nga. Kon fu ñu koy defee wax na ko nuñ koy defee nag, mu ne tajarrudun raflewu minal muxiiti ci aji peeg, minal maxiiti am nañu ko bind, am ñu bind minal muxiit. Dégg nga de, booy xarmal lépp lu ñu ñaw dañ lay tere nga sol ko. Sa yére Sénégal yi ñu ñawoon, pantalon baag tuba yu awsa yaag xaftaan baag daraja, su ñu ko teg fële. Waaye ba tey minal muxiit lépp luy peeg dañ la koy tere. Ay yenn ndomb yooyu ngay takk mu wër sa nàngam yi, yooyu yëpp dañ koy dindi. Lépp luy peeg lépp dañ koy dindi. Talbiyatun wax la baykawu, dégg nga de, dafay delluwaat ca, dafay dellu ca 11 yooya nga xam ne ku leen bàyyi da ngay tuur deret, moom lay mottali. Te tajarrudun raflewu minal muxiiti ci lu peeg. Soo raflewut ci lu peeg nga xarmal ba pare sol pantalon wala nga sol fa mbubb, da ngay tuur deret. Talbiyatun labbayka boo ko baxee da ngay tuur deret. Wala xal quwatu boo ko baxee da ngay tuur deret. Maaramil jimaa yi ànd ak sànni jam taw fii ci matal. Jamra ya bis bu njëkk ba juróom-ñaar la, mooy Aqaba ja ca bisab tabaski ba. Yeneen bis yi ca des nag bët bu set 21, ndax 3 fois 7 21. Boo ca baxee benn place wala nga sa xeer ya manqué da ngay tuur deret. Dégg ko de, mu la bëgg wax, dégg nga. Léegi nag 11 mat na, lim bëgg a def nag wax na la ponk ya, dafa laa bëgg a toftaleel tey nag. Boo doon xaj yi tey nii nga ne ko dama bëgg nga dessineel ma aj, fortaleel ma ko, jëmmalal ma ko, naka lañ koy defee, moom la lay bëgg a wax si nii ci ni ñu koy war a defee. Moo tax mu ne wa in turid, su fekkee da ngaa namu tartiba xaj ji ka toftale sa xaj ji te nañ koy toftale, ismaa déglul bayaanahu ak biralam, wastajmaa na nga dajale min ko ci yow ak dihina xel mi, del sa xel mi déglu ma. Su ko defee nag moo tax mu ne in jiita boo dikkalee rabiqan rabiqan rab na nga set, dindi kawari poqataan yeeg cugg cugg yeeg yeneen yi nekk sa yaram yooyu yépp ci ay karaw. Waxta fil nga sangu ka waajibin comme sangu mu war, nga sangu comme sangum farata, da nga yéene ko sangum xaramal. Wa yettasil dana jokk moom sangu bi suru ay ca xaraf ga, booy sangu rek commencé nga lëkkaayoo sa xarmal ga, bii nga xoddoo ko, bii nga teraxlaayoo ko. Wal bas na nga sol foofa boo sol sangoo pare dan làmbaay ba usratan ak ñëg, mooy li ma la wax nii, ñëg bi mooy sir bi, làmbaay gi mooy bi nga teraxlaayoo. Ndax lay ni ak ñaari dàll te bu mu nekk dàll yu peeg sa cër yi tax minal muhit ya. Wastax si bi na nga sàkk waxaat nag hadiya hadiyu hadiyu kenn xandut ak moom, da ngay dem rek. Su ko defee nga xat ak jamono ji, boo xajee ba pare wala nga bokk si nga dem jënd ticket, wan ngay hadiyu rek demal fi ñu jaay ticket yi bëri na Màkka, ci place yëpp nga jënd ko, ñoom ñoo koy rey, yow sax doo ko gis, ñoo koy rendi. Wa na nga julli rakkaa tey ni ñaari rakkaa, benn ba fatiha ak bil kaafirina, beneen ba sumal ixlaas, fatiha ak lixlaas, huma ñoom ñaar, huma ñoom ñaar bil kaafiruna sumal ixlaas. Fa in rakibta ndeem na mu ngaa war, aw masayta wala nga nama dox, ahrima na nga xarmal bi niyatin ci yéene, yéene joo xam ne tasxabu boobu dana àndoog moom yéene ja xawlan wax aw amal ak jëf. Xawlu ja mooy labbayka laahuma labbayka, amal ja mooy dox wala la nga war di dox jëm Makka. Moo tax mu ne ka machine ni ki dox mu dellu ca jëf ja, aw talbiyatu wala labbayka mu dellu ca wax ja, ñu maa ca la nga xam ne xasala xam na loolu. Kon lii mooy xarmal. Ñëw nga ba raabix wala yow yalam lam, dañoo nga say cugg cugg yëpp door a sangu comme sangum farata, ba nga pare nga waddu teraxlaayu sol say daldi carax. Su ko defee bay dugg ca jàkka ja wala place boo mën a jullee, nga julli ñaari rakka, fatiha kaafiruuna, fatiha ak lexlaas, nga tàbbal nag yéeney gañ xaj nga bëgg a xaj, ndax xaj ñetti xaaj la: ifraat laay defam, tamattu laay defam, xiraan laay def. Ñoom ñaar bu ci gën wuutee na mazhab bu Maalik, ñoom dañu gëm ne ifraat moo gën. Dégg nga de, Am ñu gëm ne ñoom ñeent, ñoom ñett, ñoom ñëpp a xem. Bu yonentu defee bii digal na ñee ñu def bële, te lépp kon sunna la. Su ko defee léegi ifraat mooy da ngaa wéetal xaj rek moom kenn, boole woo ko dara, jiitaloo tamit dara ci moom. Ba nga xajee ba pare sopp nañ buñ ba pare nga teg ca umra door a dem. Kooku mooy ifraat. Xiraan ñaari façon la. Moom da nga leen mën nga leen lëkkale, waaye nga xéene nga jiital ci xéene ji umra, xéene naa umra ak xaj ci benn liggéey bi. Su boobaa benn tawaaf ba da nga leen mën a yóbbu xale, benn dox Safa ak Marwa ba da nga leen mën a yóbbu xale, demeet mu dem ca noona. Su fekkee ne tamit beneen bi day am irdaaf goo xam ne da ngaa def xiraan goo xam ne irdaaf la, mooy da ngaa xéene woon umra moom kenn kese avant ngay wër Kaaba ga nga tofal ci umra ji, wala gannaaw bi nga wëree Kaaba ga fekk jullee goo ñaari rakkaa ci maqaama Ibrahima nga xéene ca tofal ga. Xam na nag ñu ne boo xasee julli ba pare dootoo sa mën a tofalati. Xam na ñu ne même boo doxee Safa Marwa dootoo sa mën a tofalati. Ñu ne am na ñu ne tamit nag boo doxee Safa Marwa sax wala nga julli woon bu fekk watoo goo mën nga caa tofal. Su fekkee ñu ne watu woon nga tamit bëgg caa tofal, su boobaa tamit da ngay rey hadiyu rek ngir watuma. Am na ñu ko gisee noonu. Waaye mu des tamatoo. Tamatoo buñ ko waxee da nga umra ca weeri xaj ya, jóge ko ci sam réew Sénégal dema dem ba Makka ci wor yi wala ci weeru diggi wala ci weeru njëlbeenu tabaski, nga umra ba pare, ba nga umra ba nga jiitalee umra ñib si haatoo ci sam réew wala ñib si haatoo fu soree ni moom nga xaj nag. Kon dañuy wax ne sa benn bal bile rey nga ci ñaari pitax. Kon su boobaa da ngay tuur deret def tamatoo, da ngay tuur deret de moom maanaam defee ko muy hadiyu mi. Dégg nga ko. Xiraan bi tamit ñu ne la yow kat sa benn bal bi rey nga ci ñaari pitax, bu lëkkale nga xaj ak umra ci sa benn liggéey bi, kon te dëkkoo Màkka, kon su boobaa da ngay rey hadiyu wara jamee ko ko. Moo boo gisee dañuy ne ifraat a gën, ñu ne mooy xaj goo xam ne fa mat moom te jameewuñ ko dara, moo tax ñoom ñu gëm ne moo gën. Ñaar yee bala ñoo mat fokk nga tural ko deret. Dégg nga, su fekkee xam nga ko, soo ko xamut nga xoor juróom-ñaari fan ca foofa, boo ñibbisee Sénégal nga door a xoor sa ñetti fan ya. Dégg nga de, muy tilka asratun kaamila. Dégg nga ko de. Kon lii mooy tamatoo, moom noflaayu la, dafa yomb, moom moo gën a yomb, dafa neex, ndax mënoon ngaa tey umra rek ba nga umra ci benn fan bi du ko mat sax, mën naa nekk sax bu kaaba gi xatut ci 40 minutes wala waxtu. Ba nga ko defee ba pare yow dem nga summeeku ji sol sa yére Sénégal yi. Boo xaaree bañ na bisab juróom-ñetteel bi gaa yaa nga war a jëm Minan, nga dem nag xarmale ji fële, dégg nga, ca biiru Ali, biiru Ali dafay tur la ci fële, ñoom soriwut foofa. Dégg nga fi ñu xarmalee da ngay génn Màkka tuuti, boo fa xarmalee ba pare nag door a nag ànd ak gaa ya jëm kii jëm Minan. Yow nag dañ dana neex na, waaye fi muy naqaree rek soo ñëwee ci bisab tawaaful ifaada bi nga wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon, da nga doxi Safa ak Marwa, da nga ko doxaat. Waaye ñaari ñeneen ñoom dootuñ doxati Safa ak Marwa, ndax ka defoon ifraat doxoon na ko, ka defoon xiraan doxoon na ko, waaye yow nag foog nga doxaat Safa ak Marwa. Moo tax foofu rek la la gaa yi gën a, foofu rek la la gaa yi gën a neexlee. Dégg nga de. Moo tax mu ne wa in turid, su fekkee da ngaa namu taf tartiba xaj ji ka toftale sa xaj ji, ismaa déglul bayaana ak biralam, wastajmaa na nga dagale min ko ci yow ak zihin ak xel mi. In jiita boo dikkalee rabiqan rabiq tamoo lay fa te narof na nga set dangal say cugg cugg wax fa ci li nga sangu ka waajibi ni ko sangu mu war, waaye tasil dana jokk moom sangu bi suro ca xaraf ca liggéey ba mooy xarmal ga. Wal bas na nga sol iddan làmbaay mooy xoddoo ko usratan ak ñëg nax lay ne ak ñaari dàll, wasta si bi nga sàkkoo xàndoo hadiya hadiyu wa nga julli ka tay ñaar rakkaa huma ñoom ñaar bil kaafiruuna wa sumal ixlaas. Fa in rakkebti soo na mee war aw mase wala nga nama dox ahrima xarmalal bi niyatin ànd ak yéene tasxabu boobu dana àndoo xawlan ci wax aw xam wala jëf ka machine ni ko dox mu dellu ca jëf ja, aw talbitu wala bayka mu dellu ca wax ja mi maa xasala ci loo xam ne xam na. Wa jaddidanaa da nga beesal la bayka kullama tajaddadat saa yu beesee xaalun mbir wa na nga ko beesal tamit ay na salayta foofa jullee. Boo jullee ba salma rek nga commencé at labayka allahumma labayka déedéet jël panjamal nag. Su ma in dana ndem jege na màkkatu màkka yaa jege màkka sax tasil na nga sangu bi ziituwan place la bu jege lool màkka xamatut léegi nag. Moo taxoon bu njëkk ba ku xarmalaan dana sangu, kuy xaj da nga sangu ñetti yoon, sangum xarmal, sangu bi fii tuwan, sangu bi sab arafa ba. Nga defee moo tax ñetti sangu yooyu.
Waaye léegi daanaka benn bi rek la ñuy sangu. Doo xamante jotam foo koy defee sax fii tuwaan. Waaw, booy dugg Màkk bilaa dal kenn ci lu dul ragg, da ngay rombale sa loxo yi rek, ndax dañuy bañ comme dugg nga ca liggéey ba ngay ragg di dañal ay tilim tilim. Waddu xulaa na nga duggee Màkka min kada saniya. Boo Màkka ñaari mbedd la xamoon. Kada saniya mooy montagne ba gën a kawe, boo ci duggee ñu nekk Màkka yëpp lay seen, ñu ne kontaan ne duyoofu raxmaan yi ñëw nañ, bëgg lool. Su ko defee nag booy ñibbi jël ca mbedd mu suufe ma, xam ne kenn du la yëg, ndax ñoom tim booy ñibbi du leen neex. Ida wasalta ndéem xegg nga nag lil bu wóotu jëm ca néeg ba, fatrukaa na nga bàyyi tal bayka la baykahu, waslukaa na nga sóobu ca néeg ba, wa kulla soxla, bépp soxla na nga ko bax, bàyyi bépp soxla ak bépp soxla rek, dégg nga. Léegi nag yaa nga dugg Màkka, sang nga du li tuwaan waxtu wa may xam ak ba ma xamul sangoo, waaye raguloo lu ci mun di xam, dugg nga, teg nga sa bagage ci hôtel ya, xaar ngeen iir boo ngeen yaakaar dana féex, ànd ngeen yéen ak ci leen jidee ngeen jëm ca Kaaba ga. Boo xasee di dugg foofa dootoo waxati labbayka. Kaaba ga la fa nekk xëpp na 70 buntu. Su ko defee nag baabu salaam lañ bëggoon nga duggee, waaye nag ña ngay ànd ak fu ñu la dugal duggee ko fa, li ko mooy nga réeroog ñoom. Su ngeen duggee ba pare, xam foofa def naan damay julli Makka, damay def tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid du Makka mooy wër Kaaba ga rek. Soo ñëwee rek léegi nag gaa yi dem ak yow ba ne la fii mooy xajrul aswad. Soo ko mënee nga fóon ko, soo ko mënul nga teg sa loxo bi fóon ko, soo ko mënul nga tolloog moom rek yëkkati sa loxo ne allahu akbar, kabaar ngeen xarmal ca liggéey ba, ak yéen a ngi koy waree càmmooy. Soo ñëwee ba ca beneen koñ bi nga xam ne soo ko rombee daanaka koñ ba nga cay tegati rek mooy xajrul aswad, foofu mooy rukkunul yamaan yi. Foofa nga teg fa sa loxo fóon loxo bi. Foofu moom amul loo ko jekku jekku, kenn du ko fóonee sa bakkan bi, da ngay teg loxo bi fóon ko rek. Mooy beneen koñ ba, dégg nga de, mooy troisième koñ ba, moom moo lañ rukkunul yamaan yi. Moo tax mu ne wala ardu marchandise ma ngay dugg ca commerçant ya,